Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi seetaan seen télévision en ligne bi ñuy wax Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy alxalifatul am li tarixatil muridiya, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko wér, ba mu àggale naal yi nga xam ne moom la ay way juram ak ay magam naaloon ci yoon wi, te lépp mu ànd koog taalibe yi te am te jëcee ngërëmul Serigne Touba. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñiy topp programme Rafah TV ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci yoonu murit, ci ay gëstu, ay reportage, ay njàngale, ay découverte, waaye itam ay plateau spécial yoo xam ne dañ ci fàttaliku ak di ci jàngat yoon wi ak dunduk magi yoon wi. Tey jii suñu jotaayu tey nag di benn ci plateau yooyu nga xam ne ci la ñuy fàttaliku magi yoon wi, ñi nga xam ne seen dundu marqué nañ ko ci yoonu murit, def ci jaloore yu rëy yu kenn dootul fàtteeti. Kon suñu jotaayu tey bii jotaay benn la ci jotaay yooyu. Suñu duggee ci weeru shawaal nag ba jub 23 fan di junj jotaay bu mel noonu, ku nekk am na ku sa xel war a dem, muy jàmbaar ju mag ji nga xam ne moo jaayoon ak njuróolam jënde kook taalibe, ndax ubaydu rabbihi wabnu cheikhihi la daan wooye boppam, as njaamus boroomam di doomi sëriñam, ki nga xam ne dundam gépp da ko jébbaloon Cheikhul Xadim ci di ko liggéeyal, murit saadix bi nga xam ne Serigne Touba ci boppam bi mu ganee àddina moo ne woon am naa ci moom yaakaar, te yaakaari Serigne Touba du tas. Kooku mooy kan? Mooy as Cheikh Abdoul Ahad Mbakke radiyallahu anhu wa ardaahu. Suñu jotaayu tey bii moom lañ fas yéene fàttaliku, moom lañ fas yéene waxtaane, te xam naa ne waxtaane ko sax xajul ci ay waxtu, xajul ci ay plateau, waaye lenn ci ak dundam rek, benn tomb ci ak dundam rek lañ bëgg a jàngat ngir mën koo yóbbaloo, mën koo jariñoo. Ngir waxtaanee ku màgg kooku nag ci jataay bu mel nii dana laaj nag ay kàngam yoo xam ne seenu gëstu, seen xam-xam dana màcc jëm ci fànn googu. Kon bu ñu xoolee jataay bi danañ xam ne jëmm yi fi teew ku ci nekk mënoon naa waxtaane waxtaan woowu, waaye nag ñu boole leen day tax njariñ li gën a yaatu. Ma dajale fi ay Cheikh Abdoul Ahad yoo xam ne ñoo war a waxtaane seen turandoo wu baax woowu, seen turandoo woowu nga xam ne dafa marqué jamonoom, seen turandoo woowu nga xam ne histoire Sénégal, histoire yoonu murit, damay far wax ne histoire àddina sax marqué na empreinte digitale am ci histoire monde bi. Ñooñu lañ fas yéene siqal jataay bi. Sëriñ Abdoul Ahad Jaxate mi nga xam ne surtout sëriñ Amsatu Jaxate la, mi ngi nii toog ci sama càmmooñ. Sëriñ Abdoul Ahad, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ Abdoulaye Diop. Maa ngi nuyu mbokk yëpp. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Di sant bu baax ci invitation bi ngeen ñu invité ci jotaay bu am solo bi, te muy jotaay boo xam ne am nañ yaakaar mu jur ngërëm, ndax dara waralu ko lu dut fas yéene, ni nga ko waxee sëñ Ablaye, waxtaane kenn ci jàmbaari lislaam yi. Te waxtaane kenn ci jàmbaari lislaam yi nag dafa naa dana jural njariñ xeet wi. Kon ñuy nuyu sëñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, di nuyu ki nga xam ne mooy jëwriñu ki ñu toogal fii tey, muy sëriñ Sidi Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad ak mboolem ay rakam. Di nuyu bokk yi nga xam ne ñoom la ñu sexal plateau bi, ni nga ko waxee, sëriñ Abdoul Ahad Bousso Muxtaar, sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye, ñu wuutu fi it yeneen sëriñ Abdoul Ahad yi nga xam ne ñoom lañ seqal ak yeneen ñi nga xam ne ñëpp ay bokk taalibe lañ, te ñoom it seen yitte jëm ci wasaare njàngaleem Lislaam, wisaare njàngalem Sëriñ Tuubaa ak i njabootam.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Jaxate ci kàddu yu am solo yooyu. Waaye itam damay jàll ci sëñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar, moom sëriñ Mokhtar Bousso, moom sëriñ Afiya Bousso, moom itam di kenn ci njabootuk Cheikh Abdou Lahad. Ñu fas yéene séq ak moom jotaay bi. Cheikh Abdou Lahad Bousso, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay fay. Bokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant bu baax Sëriñ Tuubaa, di yeesal sunu njëbbal ci moom. Ñi ngi nuyu di ziyaara as Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba mu àggale mboolem ay naalam yi nga xam ne fekkoon na ay waajuram ak ay magam naal ko, àggale itam ay naali boppam te ñu ànd koog moom. Di nuyu itam Sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ak njabootu Cheikh Abdou Sëriñ Abdoul Ahad gépp, di leen ziyaara ci weer wu tedd bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Waaye di nuyu itam ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal plateau bi, di Sëriñ Abdoulahi Diop mi nga xam ne moo koy présenté. Nuyu itam suñu jëwriñ ci liggéey bi, Sëriñ Abdoul Ahad Jaxate ak Sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye ak mboolem ñi ñu ko bokkal ñëpp. Waaye di nuyu itam mboolem bokk yi nga xam ne ñooy bokki taalibe yi ñuy seqal waar wi, te muy ñi nga xam ne ñooy dundal ndono yi nga xam ne moom lañu fi Sëriñ Tuubaa bàyyil ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak kër guñ ko mën di defee. Di leen ziyaara bu baax, di am yaakaar ne waxtaan wi itam danañ ci dajeek tawfiix sunu borom ak tawfiix Cheikh Abdoul Ahad.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Ci laay wëlbatikoo nag ci sama ndeyjoor, nuyu sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye mi nga xam ne xam naa ne ku miin Rafah TV jamono yi sax da nga gis muy dalal ay gan, waaye tey nag fii moom dañ ko fiy dalal ndax tey sëñ Abdou Lahad la ñuy waxtaanee. Sëñ Abdou Lahad, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Abdoulahi Diop, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu itam mbokk yi tedd yi nga xam ne ñoom la ñu seq ak jotaay bi, sëriñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar ak sëriñ Abdou Lahad Jaxate. Di nuyu itam ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun ci seen chaîne de télévision bi di Rafah TV, di leen jaajëfal bu baax ci topp gi ak ànd gi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak ñun, di wéttalikoo ak ñun, rawatina ci jotaay yu tedd yi nga xamante ni am nañu aada di ko seq ak yéen ci ay waxtaan, rawatina ay plateau. Waaye amati nag mbégte mu rëy war a toog ngir waxtaane waat, fàttaliku waat sax mën naa ko tudde noonu, jàmbaari lislaam Cheikh Abdoul Ahad mi nga xamante ni ni nga ko waxee sëñ Ablaye, da di kenn koo xamante ni marqué na empreinte am ci taarixu islam wala taarixu àdduna bi sax su ma neexee, ndax humanité mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ndax taxawaayam boo xamante ni am na ko. Waaye di ziyaara bu baax saaxibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa ibnu Cheikh Ahmadul Bachir, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool, di jël ab nuyoo itam jagleel ko mboolem njabootuk Cheikh Abdoul Ahad wa ala rasihim sëriñ Sidi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaan suñu borom waxtaan wi yàlla na ko yàlla def mu nekk mubaarakul ibtidaa, def ko itam mu nekk maymunul intiha. Kon Abdoulahi, ñu delloo wala kàddu gi ba ci kanam incha allah.
Kon mbokk yi, jëmm yooyu ngeen gis ñu présenté leen, ñoom lañ fas yéene seqal jataay bi. Ni ma ko waxee, ku ci nekk rek mënoon naa méngoo waxtaan wi, ndax ku ci nekk ab gëstoom ak xam-xamam ci ki ñuy waxtaanee lamboo na lu baree baree bare, waaye bëgg mu gën a yaatu moo tax ñu bëgg a séq ak ñoom jataay bi. Kon benn profil boobu laa leen di jox, ñoom ñëpp ay boroomi xam-xam lañ, ay gëstukat lañ, ay taalibey Serigne Touba lañ yoo xam ne Cheikh Abdoul Ahad ci lañ gëstu, moom la ñu xam ak dundam, moo tax ñu fas yéene koo seq ak ñoom jotaay bi. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi, xam ngeen ne Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu, diirub xilaafaam lépp kilifteefu yoonu murit ci loxoom la nekk, muy responsabilité boo xam ne nag nangu na ko te nangu koo yenu, nangu ko itam ànd ak taalibe yépp. Looloo tax tey ñu tànn thème, tomb boo xam ne dañ koo fas yéene waxtaane ci dundug Cheikh Abdoul Ahad, mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké al xalifatul xaait. Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne kilifa la woon gu mat kilifa te nangu ko, leadership boobu mooy tomb waxtaan wi. Waaye ba lañ cee dugg, sëñ Abdoul Ahad Jaxate, kan mooy Cheikh Abdoul Ahad ci juddu ak cosaan akum njàng ci lu gàtt?
Ah, jërëjëf sëriñ Abdoulaye. Sëriñ Abdoulaye, ki ma laaj tontu ko jafe na, yomb na. Ki ma laaj mooy yaakaar yi way juróom wa, moom la Sëriñ Tuubaa waxoon ci jamono bi mu feeñ jamono, fekkul jamono ku ko gën. Sëriñ Abdoulaye, ki ma laaj mooy ki nga xam ne aw turam rek day rammoo, aw turam rek day musale ci safara.
Sëñ Abdoulaye, ki nga ma laaj mooy raisu abtaali Cheikh al Xadim, jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi, mën naa ne mooy seen njiit. Te loolu ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa moo ko serel ne mooy jàmbaari jàmbaar yi. Sëñ Abdou Lahad, ki sëñ Abdoulahi, ki nga ma laaj mooy ki sagal lislaam, mooy ki siggil yoonu murit, mooy ki dundal dëkk bi di Touba, mooy ki yeesalaat yoon wi. Sëñ Abdoulahi, ki nga ma laaj mooy ki nga xam ne solal na képp ku topp ci moom, waaye it noppal na képp ku topp ci moom. Loolu nag ay ishaaraat la, incha Allah bu ñuy duggee ci biir waxtaan wi dana ñëw. Sëñ Abdoulahi, ki nga ma laaj mooy ki wàccoog waajuram, mooy ki wàccoog sëriñam, mooy ki wàccoog ay magam, mooy ki wàccoog ay rakkam. Mën naa ne ki ma laaj sëñ bi mooy ki wàccoog waa réew mépp, ni nga ko waxee sànq. Waaye waajuram it moo njëkk a wàccoog moom, ndax bi mu ko tànnalee waajuram wu tedd wa, bu baax wu sell wa, bi mu ko tànnal te muy soxna Mariama Jaxate, tudde ko turam wu rafet wi di Abdul Ahad, yar ko, jàngal ko ba wala wàccoo ak moom. Waajuram wu góor niñ ko waxe te mooy ki ko defal yi yëpp di Seexuna Ahmadul Xadim, kooku xam ni ani taarif la, moo waral lépp tey. Waaye soxna Mariama mi mu ko tànnal muy waajuram wu jigéen, te mu def ko ci ndigalal borom bi subhaanahu wa taala, di doom ci sëñ Muhammadu Asta Jaxate. Sëñ Muhammadu Asta bokkoon ci tànneefi lislaam, ci tànneefi réew mi, ci borom jikko yu sell ya, ci borom makaarimal axlaaq, doon ku nekkoon kuy dunde aw ñaqam, nekkoon ku am ngor, ku am diine, di nitu alquran. Kooku mooy way juru soxna Mariama Jaxate di sëñ Mahamadou Asta Jaxate. Soxna Jeng Silla Libaas moom itam bokk ci ay tànneef, doomi sëriñ ma paate, mooy way juróom wu jigéen moom soxna Mariama Jaxate. Kon Sëriñ Tuubaa wàccoo na ak moom foofu ci wutal ko bokk yu baax yooyu. Sëriñ ma paate moomu ngir rek dugal la ci soxna Mariama ay bokkam, nga xam ne Sëriñ Tuubaa mën naa ne néeg boobu li mu ci tànn amul feneen fu mu ko tànn ci ay njabootam, ndax soxna Fat Silla Libaas bokkoon na ci waa këram, te soxna Fat Silla Libaas sëñ ma paatee ko jur, mooy waay juru soxna Mumina. Soxna Jeng Silla Libaas moomu mooy waay juru soxna Mariama Jaxate. Soxna Joor Kase Silla Libaas bokk ak moom sëñ ma paate ba tey. Kon man nga ne soxna Fat Silla Libaas ak soxna Jeng Silla Libaas ak soxna Joor Kase Silla Libaas, ñoom ñoo bokk sëñ ma paate. Soxna Fat Silla moo jur soxna Mumi, soxna Jeng Silla jur sëñ soxna Mariama Jaxate mu jur sëñ Abdul Ahad. Waaye soxna Joor Kase mi moom it man nga ne moo jur soxna Xari di waajur soxna May ak beneen soxna Xari di waajur sëriñ Abdou Samad. Kon ñoom ñëpp jóge ci néeg boobu. Soxna Mariama Jaxate mi waajur sëriñ Abdul Ahad, mbokkam soxna Faati Jaxate di waajur sëriñ Saalix, soxna Aïcha moom itam di mbokkam, ñu bokk sëñ Modou Asta Jaxate ak soxna Jang Sila Libaas. Kon boo bëggee xam ba tey soxna Mariama Jaxate, man nga ne mooy mbokkum sëriñ Xamsatu Jaxate mi ñu bari xam ci keppaaru sëriñ Tuba, nekkoon aminu sirrihi, mbokkam sëriñ Abdourahman Jaxate mi nga xam ne moo jur waaye jur sëriñ Moustapha mu sëriñ Saalix, mbokkam sëriñ Balla Jaxate Mi waajur Sëriñ Moustapha Jaxate ak Sëriñ Mewni mi di borom dëkk bi, ak Sëriñ Alassane Jaxate ak Sëriñ Mbàkke Jaxate mi nga xam ne moom it ku ne dégg na ko ci kanamu ci keppaaru Sëriñ Touba. Kon ñooñu ñoom ñëpp di ay doomi Sëriñ Mouhamadou Asta Jaxate, mu boole ñëpp jébbal leen Sëriñ Touba, di góor ñi ak jigéen ñi, kenn génn ko ci. Kon mën nga ne soxna Mariama Jaxate moom mooy waajuru Sëriñ Abdul Ahad.
Nga xam ne Sëriñ Abdul Ahad bu Sëriñ Touba, Sëriñ Cheikh Khadim bu dul woon waajuram bu góor itam, kenn gënu ko ci réew mi juddu bu rafet.
Loolu lu wér la, ndax bi mu koy wutloo sëñ Maam Thierno, loolu la ko xamal. Suñu borom digal na ko mu wut, mu dem ci néeg boo xamante ne bi jikko yi nga wax ci muy jikko yu rafet, ñuy dunde alxuraan, di dunde seenu ñax, te kenn musu leen a moom. Loolu yaakaar naa ne jikko yu rafet fi la mën a yem. Bu du woon ak sëñ Tuubaa ji it koy du bokk ci tànneef yi ñu tànnee ci réew mi.
Waaw, ba Cheikh Abdou Lahad moomu ci ban date précisément la gane àddina?
Waaw, moom nag gannaaw bi sëñ Tuubaa demee ci liggéeyam bu tedd bi ba ñëw, dem ci géej gi, dem gànnaar ba ñëw, dem Ceyeen ba ñu ñëw njaareem, ci ñaari ati njaareem ci la gane jamono, te muy ama bal sasin ci gàddaay Yonent sallallahu alayhi wasallam di 1332, war a dëppoo ak 1914 ci ati tubaab yi. Kon ci foofu ci njaareem, ci ñaari ati gàddaay yi, bi nga xamee ne sëñ Tuubaa dara dese ko lu dul ak pay, mu làq ngërëma suñu borom yépp, Sëñ Abdou Lahad dafa ñëw bokk ci pay googu ko suñu borom digoon. Kon foofu la gënee jamono ci njaareem, ci at moom ñu ko wax mi balsasin 1332 ci gàddaay gi, 1914 ci atum miladiya. Defe naa ne ci jamono jooju sëriñ bi wax na ci ay waxam yu rëy ci mooy yi ma doon junj sànq, wax mag ñi day gan gi ñëw am naa ci moom yaakaar. Damay faral di wax nag, gan gi soog a agsi nga am ci moom yaakaar, dana am lu ko waral, ndax ñu sàmm sura bala si nga xam ne duñu dara sax, suñu Yàlla joxe ay dëkkandoo di ay soxna te ñu nekk ñu borom Pastef di sàkku ngërëmal Yàlla, bu leen Yàlla joxee gan nga sañ am ci ñoom yaakaar. Asama kutal na Seexul Xaddim. Moo tax soxna Mariama dafa nekkoon taalibe bu Sëñ Tuubaa gërëm, ku nangu, te loolu waxtaane ko rek doyoon na émission. Loolu moo tax bokk na ci li nga xam ne mën naa ne bokk na li tax Cheikh Abdou Lahad Sëñ Tuubaa am ci moom yaakaar.
Waaye itam ku nekk xam na ne ci lislaam, ci doomu jullit ju gane àddina mata dal jàng, njàng dañ ko jàngal njàngum diine, rawatina doomi Serigne Touba. Cheikh Abdou Lahad am njàngam.
Waaw, Sëñ Abdou Lahad tam bi mu matee jàng, Sëriñ Tuubaa da koo jël jox ko Sëriñ Xamsatu mii nijaayam zahir, te Sëriñ Xamsatu Sëriñ Tuubaa def ci moom lépp. Ba mu koy jox it moo ko ay rakkam, xamal na ko nag man nag du ma góor guy topp ay aada comme ni ko réew mi baaxoo defee, mooy boo amee sa doom jox ko ay seeni nijaay, waaye yow dafa am lu ma def ci yow, sama jot mayutuma ko, ma bëgg nga defal ma ko ci ñii. Loolu moo tax mu jox ko Sëriñ Xamsatu ak Sëriñ Saalih, Sëriñ Abdou Samad ak mbokkam yooyu. Sëriñ Xamsatu moo leen jàngal ci ak taxawoom, waaye mu boole ko ak Sëriñ Alassane Jaxate mu Sëriñ Jàmbaar, moo ko jàngal ba mu mokkal ba bind kaamil. Ci biir loolu yëpp ci njàng mi itam am na ci ay xarbaaxi Sëriñ Tuubaa, ndax daana def léeg-léeg Sëriñ Tuubaa laaj leen ñu ànd ak Sëriñ Xamsatu ñëw. So bu ñëwee itam mu nemm ko seenum njàng toll, daal leen di gën a ñaaxaat, ñaanalaat leen. Moom nag mi ngi àndoon ak Sëriñ Abdoulaye Jaxate nga xam ne doomu nijaayam la, ndax Sëriñ Abdoulaye Sëriñ Xamsatu moo ko jur, mooy taawu Sëriñ Abdoulaye, Sëriñ Xamsatu, Sëriñ Abdoulaye, Sëriñ Xadim daa leen wax sama ñaari abdu yi, te lépp lu mu ko mas a defal itam mën naa ne ñoom ñaar la ko boole woon. Moom moomu nag mooy sunu maam, moo jur sunu waajur wu jigéen, moo ñu jàngal, moo ñu yar itam. Ba tax na lu bari ci Sëriñ Abdou Lahad luñ ci jéem a waxtaane ci moom lañ koy déggee, ci moom lañ gisee mu bind ko. Daana wax ay xarbaax yu bari yoo xam ne Sëriñ Tuubaa daana leen ko defal, leen defal ay kiis, leen ñaanal. Wax nañ ne sax sëriñ bi ci boppam bi mu feeñee jamono, sëñ bi summi na mbubbam, ne nañ ko kaalaam, ne nañ ko dogal am mbubb. Loolu jëlee na ci lim mën nga ne lim am lépp, mën nga ne foofu la ko jëlee. Waaye it Sëriñ Tuubaa bëggoon na ko bëgg goo xam ne wax na ne Sëriñ Tuubaa daanaka daawul joxe loxo, waaye fokk na Sëriñ Abdou Lahad ba nga xam ne Musaa ñëw moom da koy jox loxoom. Bokk na ci xar baax yi nga xam ne it Sëriñ Tuubaa jagleeloon na ko ak ñi mu ko àndaloon, mooy Sëriñ Abdou Lahad nettali na ko, nee na am na bis ñu dem fa ci njaareem, Sëriñ Tuubaa daal génn tuuti ñëwaat toog ci kaw lal ba, nee na yor ci loxol càmmooñam lu fees dell, nee lu tooy la, lu niin la, lu neex la.
Nee na mooy dama leen bëgg masal àjjana, lii àjjana laa ko jële ji woon nii, daa leen ko bëgg masal fii ci àddina. Sëñ Abdoulaye nee na muy comp moom Sëñ Tuubaa ji teg suñu loxo ñuy mar. Nee na moom Sëñ Tuubaa muy comp, bu compee loxoom du taq du niin. Ñun ñu teg suñu loxo, bu ñu maree suñu loxo du niin, suñu tuñ du niin. Mu wax ne nag Sëñ Abdou Lahad diir ba mu mosee ñam woowu ba nii mu wuyjee boromam, lu mu fi mosat rek ñamu àjjana moo ko yóbbaale. Daal ne man mii sax dana ma faral di feeñ, waaye dama amul daraja na mu doon Sëñ Tuubaa, ma du saf sama gémmiñ. Daal ne Sëñ Abdou Lahad mën naa bokk yow ci rajo faro sax di ci ndéegoo ak yow, waaye moom du ko xam ndax ñamu àjjana yow moom moo ko yóbbaale. Mu firndeel ko ci way ne utximta min jannatin taxman xalaawatuhu an satka taxman lima qad kaana qablu xalaa. Ñam wu daan neex jëkk loola rek, ba nga mosee ñam woowu benn ñam neexatul ci yow. Kon loolu Sëñ Tuubaa moo ko jagleel ci jagle yi mu ko jagleel moom ak Sëñ Abdoulahi ak soxna bi Muslimatu Masam. Kon loolu lenn la rek ci ay jagle sëñ.
Dellusiwaat bu baax ci bunt boobu. Waaw, ndax Cheikh Abdou Lahad, ni ma ko waxee, bu fekkoon Serigne Touba du way juróom bu góor itam, réew mii kenn gënu ko fi juddu, ndax ay waajuram dañ koo waajal. Bokk na ci waajal doomu aadama nag mooy wutal ko ay waajur yu baax, te loolu nag fa tabarakallah Cheikh Abdou Lahad suñu borom defal na ko chance boobu. Kon dinañ ci dellusiwaat. Damay jàll ci Sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar. Sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar, dégg nga Sëñ Abdou Lahad Jaxate, portrait bu am solo bi nga xam ne moom la ñu defal ci Cheikh Abdou Lahad, biographie am, jaar-jaaram, ganek àddinaam, am njàngam, waaye itam fi nga xamante ni waajur yi nga xam ne suñu borom tànnal na ko ko, sëriñ bi tànnal ko ko, ba tax yaakaar ji mu am ci moom mu am ko ci moom, te yaakaar jooju tasul. Cheikh Abdou Lahad moomu nag gane àddina, fekk fi ay magam, fekk fi ay magam nekk si Cheikhul Khadim, jóge fi, mu des fi ak ay magam, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye itam futteeku topp ci seen ginnaaw, doon seenu Baay Faal, nekk ci seen ginnaaw ba Yàlla dogal bi fi Cheikh Mouhamadul Fadal jógee en 1968, mu jël nag xilaafa gi tege ci loxoom, mu war a jiite yoonu murit nag. Shaxsiyat Cheikh Abdou Lahad boobu, looñ ci mën a wax ci biir xilaafa googu nga xam ne topp na ay magam ba xilaafa gi tege ci loxoom? Cheikh Abdou Lahad, xilaafa googu ni mu koy roon 1968 ba ni mu fi jógee 89.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Abdoulahi, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Jaxate ci noonu mu leerale cosaani Cheikh Abdou Lahad. Xam nga ne képp koo xam ne Yàlla mas na ko bëgg a def kilifa, daf koy waajal ca ba àdduna sosoo ba léegi. Yonent boo fi mas a gis wala nit ku baax koo fi mas a gis, ku mbiram àgg fépp rek, boo toppee ay cosaanam fekk nga sun borom tabaraka wa taala waajal ko ci ay waajur yu baax. Kon waajur yu baax fondement la ci nit, waaye fondement itam am na solo lool ci ab bâtiment, waaye doyul nag, dañ ciy teg aw sàkket woo xam ne moo koy téye. Sàkket woowu ñu ci teg mooy foofu ñu ko jaarale ci am njàng, te mooy wutal nañ ko waajur bu baax, muy fondement bu baax, waaye defal nañ ko miir bu dëgër itam boo xam ne la ca war ci ay poto ak ay séenance ak lépp nekk na ca, ba tax buñ ci tegee ab dal mu mën koo yenu. Loola mooy waajal nañ ko ci xam-xam, waajal ko ci jikko yu rafet. Loolu nag Sëriñ Tuubaa moo ko def, ni ko Sëriñ Abdul Ahad mi waxe léegi, ndax wax na ne joxuma la ko ngir aada, waaye dama la ko jox ngir li ma def ci yow, te sama jot mayatuma ko, nga defal ma ko ci moom. Te xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa ku mu jëflanteel ba noppi ci moom, la mu war a am, na mu war a mel népp dana ni mel. Mën naa am nag, mën naa am, du ma wax ne loolu moo tax, waaye mën naa am nag ni mu def ci Sëriñ Amsatu, daf ci doon waajal mu taxawal ko njabootam gii. Njaboot googu nag, ka nekkoon seen mag nekk ci seen kanam di Sëriñ Abdul Ahad, waajal na ko nag waajalit woo xam ne bu ëllëgee si biir muy lii ngay laaj bu agsee dana fekk mu àttan yan ba. La ca jiitu mooy Sëriñ Cheikhul Xadim xamoon na ne Sëriñ Abdul Ahad suy dugg ci di doon ak ci ak mag dana fekk mu jóge fi. Am na ñum fi war a nekkal di ay magam yoo xam ne mag nañ ko ba seeni doom sax mën nañ ko wax ne mag nañ ko. Kon nan la war a àndeek ñoom, Sëriñ Amsatu war na ko jàngal. Te sëriñ bi it xamoon na ne dana fi bàyyi Sëriñ Amsatu lu yàgg. Sëriñ Amsatu itam xëccoowu ko ak ay magam, waaye bàyyee na ko ak ñoom ba da leen ca war ñoom ñëpp itam ñu mën koo def. Tax na daf ko defal stage, li ngay laaj daf ko defal stage, ndax ànd na ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ci at yu néew.
Ndax 1914 la fi jógee, 1927 la fi ñëw, 1927 sëriñ bi jóge fi. Diggante boobu boo ko xoolee du sori 14 at wala 13 at yu rafet ba dugg ci ñeenteel. Mu ànd ak Cheikh Mouhamadul Moustapha 1927 ba 1945. Diggante boobu li muy nekk nekk ndaw, Cheikh Mouhamadul Moustapha, yéen ñëpp jàng ngeen ci taarix ne dafa nawloo woon doomi Sëriñ Tuubaa yi ba xàmmeewu ci woon mag ak ndaw. Li mu war a diisoog ñoom daf koy diisoog ñoom, te da leen di bàyyi xel itam ci seeni kàddu ak seeni bëgg-bëgg ak seeni yéene ci Sëriñ Tuubaa, ndax xam na ko.
Ñu baree bari ci ñoom sax dañu daan jàpp ne du seen mag waaye seen taalibe baay la.
Waaw, wax nañ ne Soxna May mi gënoon a nekk ndaw, suñ taalibe baay bi la ko tudde woon, ndax daf ko daan wax bu leen mësee a jox aw ñam sax, bu ñu noppee di jox mbubbam ne leen fomp leen ci, man seen taalibe baay laa. Ba ñoom moom, ñoom ñi gënoon a féete ak ndaw sax dañ suñ taalibe baay bi lañ ko daan wax. Nga xam ne xamuñu woon, yeex nañoo xam ne ñoo bokk baay. Loolu nag taxawaay bu rafet la. Waaye ci jamono yooyu la fondement bii ñu defoon ak tabax boobu ñu doon tabax, ci la tàmbalee wone ne bu ëllëgee buñ ko tegee dal bi dana ko attan. Ndax waxtu wu leen Cheikh Mouhamadul Moustapha masaana woo di diisoo ak ñoom, ñoom njabootuk sëriñ bi, daawul bàyyi ku mag ki, daawul bàyyi ku ndaw ki. Daawul wax ne rek ñii kat ay 10 at ak nangam lañ am wala 20 at ak nangam lañ am wala, waaye kon du ma wax ak ñoom man mi nga xam ne am naa 50 at wala am naa nangam. Waaye ñoom ñëpp da leen dajale, wax leen di wax ak ñoom li mu bëgg, tey déglu seen xalaat. Bari na ci nun waa jamono ñoo xam ne sa rakk ji maase ak sa doom da nga koy bàyyeeg say doom muy wax ak ñoom ak nangam, waaye la la ñor dëgg-dëgg boo koy wax da nga koy jàppe gone ba xëy na doo ko waxee na nga ko war a waxee. Waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha defewutoon noonu ak ñoom, daf leen a jàppee nawle, jàppe leen ay rakk, di waxtaan ak ñoom. Wax nañ ne boobu nag suñ masaan di wax muy laaj xalaat, daawul gaaw a wax, waaye fu mu mas a waxee rek wax ja de wax ju ñuy bàyyi xel lay doon, ndax ku toppati ci ginnaawam da nga naan ni ko sëñ Abdu waxee. Kon mel na ne loolu luñ ko yàgg a waajal la. Cheikh Mouhamadul Moustapha moom itam doyloo woon na ko lool ci lu bari, ba daana ko def loolu bari, responsabilisé na ko itam ci dundam. Mu tàmbali di nattu stage bi mu doon def, ndax nu mu ko mën a defee, tax boole na ko ay mbooloo, sancal ko ay dëkk, mu jiite dëkk ba ci kanamam muy gis mu mat lam doon sëkk. Kon foofu benn stage la. Bi Cheikh Mouhamadul Moustapha jógee itam, mu taxawee noonu ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Fadil. Waaye ci biir nekk Cheikh Mouhamadul Moustapha, li mu doon taxaw ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak li ko Cheikh Mouhamadul Moustapha doon defal lépp, teewul njabootu Sëriñ Tuubaa gépp la amaloon, la melaloon noonu. Xam nga ni Cheikh Mouhamadul Amin Baara ci jamono Cheikh Mouhamadul Moustapha la fi génn, la génn àdduna. Seen diggante ku ne dégg na ko ak ni nga xam ne loolu lañ jëflante. Te moom itam mage na ko lu bare bare bare, ba fekkee ne bisub tuddam ba dégg la Sëriñ Tuubaa waxoon, ba loolu moo waral seen kóllëre. Waaye gis nga ni ñu ànde woon noonu itam la ànde woon ak Cheikh Mouhamadul Fadil, nekk ab général ci kanamam boo xam ne seenu àndin rafet mënu koo weesu, waaye defe na ci stage bu am solo. Li muy nekk ak Cheikh Mouhamadul Fadil it, ñeneen ñi ko mag di Cheikh Mouhamadul Bachir wax nañu ne Touba Ndorong gi tey ba mu koy gor moom la jiitaloon ci liggéey bi, moom la ko santoon, moo ko doon gor. Kon loolu wane ne ab taxawaay. Ñoom ñëpp itam ci jamono yooyu gane ji nañ ko, xool naka la ma ne. Sëñ Mouhamadul Fadil gane ji na ko Daaru Salaam bokki barke. Cheikh Mouhamadul Bachir, sëñ Abdullahi, ñooñu ñëpp kenn ku nekk am na nu seqoon ak yow loo xam ne lu dëgër la. Ci biir loolu nag yéen woo mu jaar fekke aslëf ci nekkuk sëriñ bi ci ak mujjam, fekke jamonoy Cheikh Mouhamadul Moustapha daan ca bokk, fekke jamonoy sëñ Fallu daan ca bokk. Saa bu dikkee ba jiite nag dana war a mën a jiite su taree la mu jàngoon. Loolu moo tax bi muy jot ci yoonu murit ak ni yoonu murit toll foofu ak jamono jooju fi mu toll ci ampleur, ndax boobu Cheikh Mouhamadul Moustapha réglé na ginnaaw Serigne Touba, ndax ginnaaw Serigne Touba moom ku ne jàppoon na ne jamono mënu koo réglé, ndax ku toll ne Serigne Touba jóge fi bàyyi fi lim fi bàyyi ak kàngam yi nga xam ne ñoo ko seqoon, téye leen ci sa benn loxo yombut. Cheikh Mouhamadul Moustapha am na njàmbaar googu. Biñ leen téyee ci seen loxo, Cheikh Mouhamadul Fadil ñëw na moom itam Sof fa Seex Muhammadul Mustafa bàyyee woon, wéyal liggéey booba ci taxawal dëkk bi, àggale jumaa ji, nosaat murid yi, soññiwaat leen itam ci fa leen Sëriñ Tuubaa digaloon, ndax jamono bi ñu door a ñàkk Sëriñ Tuubaa ñu bari gëlëmoon nañ, jaaxle, mu delloo siwaat leen ba kenn ku nekk fa la Sëriñ Tuubaa tegoon nga tegowaat fa. Léegi nag mu dem, li des nag mooy koo xam ne dafa jóge ci ngëlëmte, ñu di ko lijjanti, di ko lijjanti, di ko lijjanti ba mu xiqiwaat, yawwaat, toog, delloo tegaat ko ci yoon wi nag day jot. Ci jamono jooju nag la ñëwee moom. Bi muy ñëw fekk fi ay kàngam yoo xam ne ñu ci bari nekkoon nañ ci biir kër Sëriñ Tuubaa di tarbiya wu. Donte seeni baay tarbiya woon na Sëriñ Tuubaa itam, waaye ñoom it dañ leen a delloo woon ci biir kër Sëriñ Tuubaa ñu ci bari, muy taawi seexi Sëriñ Tuubaa yu ci bari fekk na leen fi. Ñu ci bari ci ñoom ñoo ko mag, ñii di ay moroomam, ñooñu ñëpp mu war leen a jiite nag. Te booba buñ jàpp ne am màggat moo ñëw di jiite mbooloo mi. Nattal 1914 ak 1968, 54 ans la lay jox. Kon ndaw la woon loo xam ne daanaka bu doon ci saayir suñuy morom la woon. Waaw. Léegi nag lu toll ne xilaaf ak Sëriñ Tuubaa war a tegu ci loxoom, ay mag nekk fi yu àndoon ak Sëriñ Tuubaa, donte Sëriñ Mënu Saa ci ay at yu ndaw la ko jote woon, waaye ñamu jamononteeloon di ay baayam ak i nangam, ñooñu Sëriñ Tuubaa lañ ko seqaloon, moom la ñuy xool ci moom, di ko gis ci moom. Waaye moom mii nag dafa ñëwaat ci âge boobu, dajawaat fi ak ñoo xam ne mooy njabootuk ñooñee, war leen a jiite, njabootuk ña Sëñ Mënu Saa jiite woon, mu war leen a jiite. Kon dafa war a am comportement bu mel. Waaye comportement yooyu nag jàngoon na ci Cheikh Mouhamadul Moustapha yii may bëgg a wax, mooy am fayday, am objectif, teg ko ba noppi wut moyen ya ko cay tax a àgg, diisoo ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqal ngir man fa, ngir ñoom ñëpp ñu mën a àndandoo jógandoo benn yoon dem doxi ko. Jële ci Cheikh Mouhamadul Fadil it ne nit ñi sooy ànd ak ñoom di dox, da ngaa war a jiitu, ñu topp sa ginnaaw ngeen ànd di dox. Waaye doone leen dem leen, dem leen ma ñëw, doo leen ko wax. Da ngay ànd ak ñoom di dox, te booy ànd ak ñoom it da ngay jiitu, fu pakk nekk nga fel ko ba mu ànd ñoom ñu egg si jàll. Loolu jàngee na ko ci ñaari magam yu baax yooyu nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Ba mu agsee nag mu tëral feuille de route, xam ne lu mu rëy rëy am xel, ak lu mu am am xam-xam, ak lu mu am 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 ak bëgg, ak bëggam baax na, am xelam rafet na, léppam mat na, waaye nag loolu taxu koo jóg. Bëgguk Sëriñ Tuubaa moo ko tax war a tax a jóg, ndax nekkalatu fi boppam, Sëriñ Tuubaa la fi nekkal. Ittey Sëriñ Tuubaa moo war a nekk itteem, ndax nekkalatu fi boppam, ittey Sëriñ Tuubaa moo war a nekk itteem. Kon mu daal di jël nag Matlabul Fawzayni teg ko muy projet de société am. Xam ne Sëriñ Tuubaa yii mu wax ni ñaan na ko Yàlla te Yàlla may na ko ko. Lu des fexe ba jëmmal ko. Jëmmal gi nag ay malaaka yi duñ fa wàcc di ko def, ay jinne duñ fa wàcc di ko def, ndax déggoon nañ ci Cheikh Mouhamadul Fadil ne mu waxoon nettali ne Sëriñ Tuubaa bi ko Sëriñ Borom mayee jumaa ji, malaayka yi dikkal nañ ko, sàkku ci ñoom ngir mu liggéey loo leen ko. Mu ne leen jërë ngeen jëf, damaa amul njaboot te bëgg ñu jariñu ci, sant naa leen, gërëm leen. Jinne yi ñëw wax ko, moo tontu leen loola, daay woo njaboot gi sant leen ko. Kon xam na ne ginnaaw Cheikh Mouhamadul Fadil nettali nañu loolu ñu dégg, moom Cheikh Abdou Lahad bu egsee dana xam ne loolu kon jinne yi duñu wàcc di ko fi def, malaayka yi duñu wàcc di ko fi def, Sëriñ Tuubaa bindeef yi ànd ak moom di ay nit la ko jagleel, ñoo ko war a def. Kon nag fexe mu jëm moo ci des. Mu daal di jël xasida Matlabul Fawzayni, tànn ci ay bayit, wax ko ci rajo bi ñëpp di dégg. Bayit yooyu nag mu jëm koo jëmmal. Wa maskani sallim minal fujjaari. Gis ngeen liggéey ba mu ci liggéey, jërul lim par benn benn, ñun ñëpp gis nañ ko ba fii mu ne. Dëkk booy dégg ñuy communiqué dañuy wax naan la ñuy bañ Tuubaa ña nga ko fay bañ. Mais li ñuy bañ Tuubaa mooy li Yàlla bañ fépp, waaye ki ko incarné ba mel ne Tuubaa rek ki koy bañ mooy moom, te xam ne Bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa la woon, bu ko songee rek dana ko daan, ndax Yàlla may na ko noonu. Wam nun alal ahli bi maa in jaari. Moom itam gis ngeen li nga xam ne def na ko fi ci ay forage ak ay extension réseau ndox mi. Ci wa maskani salli minal fujaari gi itam xam nañ ne leeral courant, gis nga nim ay lamp ni mu amee solo ci ab dëkk, gis nañ ni ñu koy defee, ni mu ko defee. Jëmmi Tuubaa ci boppam itam taxaw na ci taxawaay yoo xamante ne bii boo ko doon lim fi ngay fanaan, fi ngay fanaan. Te yooyu yëpp boo ko xoolee bëgg-bëggub Sëriñ Tuubaa la. Kon njàmbaar gi dañuy wax ne nit ku la dàq a joxe su ngeen doon xeex moo lay man. Njàmbaar gi ak fit wi ak jom ji ak xam-xam bi, waaye nangoo diisoo, nangoo bokk itam ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal. Ci lépp lu muy yëkkati wala lu muy def, day dem waxtaane ko ak ñoom ba ñu ànd ci juboo. Loolu kon day incarné jëmmi njiit lu mat njiit. Ndax njiit su fekkente ne am na volonté di décider lu mat a décider, te di ci diisoog ñam ci war a diisool, te su ko diisoo ba noppi du wadd rek wuti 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 loola, waaye day xool moyens yay tax mu mën caa àgg, mu jaar ca moyens yooyu ba àgg ca. Bu boobaa kooku day mat njiit. Nangu it nag critique, lu mu sori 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 ci mbir, fu ko ci dëgg taxaw mu dabee mu taxaw. Waaw, du xuus mukk ci mbir moo xam ne xëy na leneen da ko cee bëggoon a juum la, mu dem ba ci biir mu xam ca dëgg, daan ne sama daraja toll na foofu, du ma wàññi ko ci nangam. Déedéet, fu ko dëgg taxawee dabe mu taxaw, donte ci kawam la dal, donte ci doomam la dal, donte ci kam gën a fonk la dal.
Loolu exemple bi mooy man maa ngi fàttaliku mu wax fii ci rajo Jumaa ji ne ñi ware woon démb ñëpp nañu fay bis.
Loolu mooy kilifteef nag, loolu mooy personnalité bi nga xam ne moom lay incarné. Ku nekk xam na ne taxawaay loolu yombul, yombul ci kilifa gu toll ne moom. Grandeur dëgg la, grandeur dëgg la. Waaye loolu mooy wane ne fu ko dëgg dabe mu taxaw.
Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad dafa junj lu am solo ci biir waxam ci te nga tënk ko. Dafa mel ne sax yow tënkal nga ñu sax ay points yu bari yoo xam ne waroon nañ cee aborder, junj nga ko. Dafa ne Cheikh Abdou Lahad sonal na képp ku mu jiitu, waaye noppal na itam ñi topp ci ginnaawam. Loolu ñaari déggin la am, mooy injaazaat yi nga wax, muy réalisation yi nga wax, defati yu ni toll mënatu la nekk. Kon ku topp ci ginnaawam da nga am coono, ndax dootoo mën a def yu ni toll. Waaye noppal na ñi ko jiitu itam, mooy ñi topp ci ginnaaw itam danañ noppal, ndax suivi rek la. Tey ci yoonu murit, mën naa ne la projet yi fi nekk yëpp ay suivi la yoo xamante ni Cheikh Abdou Lahad moo ko sosoon, moo ko tàmbali woon. Waaye tam li ci gën a am solo ci injaazaat yooyu, xam nga am na yoo xam ne dañ koo matérialiser. Yaa ngi lim ay forage, ay tali, ku nekk xam na ni Touba mel tey ci mazhar, Cheikh Abdou Lahad moo ko def. Waaye li gën a am solo ci réalisation bi mooy defar nit. Cheikh Abdou Lahad dafa defar nit. Nit ngay defar mu defar dëkk. Boo defarul nit, boo defaree dëkk it te defaroo nit, nit ñi ñoo yàq dëkk bi. Cheikh Abdou Lahad loolu la def.
Kay yàq dëkk ba. Waaw, xam nga dafa am benn mbokk moo xam ne dañoo mas di waxtaan. Mu di ma laaj na ma na ci ñuy wax ci waxtaanu murit rek, ba egg si sa turandoo jàmbaar la, nangam nangam, def tudd yi ñu baaxoo tudd, kër Sëriñ Tuubaa, daaray kaamil, jumaa ji, nangam nangam, wax ba eggal. Ma ne ko déedéet, man de gisuma loolu. Loolu ay tabax la, tabax dana ràpp, ay nit a koy dëkkee itam, danañ ko yeesalaat, danañ ko def lu ne. Waaye xam nga lu am solo, mu ne ko man sama turandoo nit la defar. Gis nga tabax yooyu ngay wax, mu ne ko nit a koy defar, nit a koy dëkkee, su ràppee nit a koy yeesalaat. Waaye nit it nag moo ko mën a yàq. Suñ ko defaree te defaruñ nit ki koy dëkkee, nit koo kay ñu ko defaral moo koy wëlbati ko at yàqaat. Kon Sëñ Abdou Lahad nit la defar. Ni mu defaree nit itam danañ ci junj tuuti. Li ci njëkk mooy xamaloon na murid yi seen bopp. Bopp murid fu mu mën a nekk day fier, day am fierté ci ne murid la. Ku nekk xam na ne bokkoon na ci xeex bi nga xam ne colonialisme yi ñi ngi ko doon xeex murid yi, murid gi am murid am na barab yoo xam ne sax mosufaat ñemee taxaw naan murid laa. Nguur Sénégal gi rek, ku doon ministre wala ku doon nangam di ko manifesté woo, yàgguta am de, yàgguta am de.
Leneen lu ne mën nga ko doon di ko manifesté, waaye boo doonee murit boo ko manifesté woo, waaw. Waaye fexe woon na moom ba man Yàlla baaxee na ma li may doon doon taw ba génn naa ci jamonoom ci atam mu mujj. Waaye représentant Sëñ Abdou Lahad foo ko mas a fekk ci am réew, mook ambassadeur ba ñoo fay tolloo daraja. Alaaji Abdou Thiam, ñu ngi koy nuyu, taalibe Sëñ Abdou Lahad la, moo nekk Guinée Conakry. Fekk naa ko fa ci fin 1988. Sëñ Abdou Lahad bi mu fiy jógee moo ma jox awu turam ne ma boo demee na nga fa fekk. Waaye ba ma demee, daraja ji ma fekk ambassadeur ba am ko ci réew ma, moom laa fekk mu am ko ci réew mi. Te ñuy wër adduna bi yëpp, fu fi représentant Sëñ Abdou Lahad nekk, noonu la fa nekkoon. Gis nga Sénégal gii, région bu ne représentant Sëñ Abdou Lahad ba fa nekkoon, da mën ngaa wax ne mooy daanaka mooy gouverneur. Lépp lu sëñ bi soxla wala lu kàngam, benn kàngam ci yoonu murit soxla ca foofa, kooku la ko Sëñ Abdou Lahad di boole, te bu eggee daf koy lijjanti. Daraje Cheikh Abdou Lahad lay joxe. Loolu mooy ni kenn ku nekk dagg na ci darajaam, wàññi na ci darajaam loo xam ne bu la ko joxee da ngay mat sëkk la nga doon, mu jox la ko. Foo mën a dem doo am complexe, te da la koy bàyyee itam ba nga mën caa lijjanti loo xam ne moom du jar muy jóg, du jar muy yónnee. Lu am solo la mooy ñi nga gouverner, nga bàyyee leen cër ñu mën a lijjanti ci saw tur nag ak sa daraja, ba nga xam ne fu ñu egg dootuñ leen xooleeti seen jëmm, waaye sa jëmm lañ leen di xoolee. Noonu la Cheikh Abdou Lahad defe woon ak ñi nga xam ne ñoom la ñooy doomi kilifa yi nekkoon fii itam. Boo xoolee ci biir kër gi, boo ko seetloo, daanaka taawi kilifa yëpp ñi ma la wax ne ñoom la dajaloon, fekk ne dañuy mag, waaye seeni taaw ñoom ñëpp ñi ngi woon ci biir këram, mu daan leen yónni, teel leen a responsabilisé ngir xam ne ëllëg yoon wi ci seen loxo lay mujj. Kon kooku mooy
leadership bu mat leader, njiit lu mat njiit, waaye xalifa bu mat xalifa, koo xam ne itam nag moo fexe ba génne complexe ci murid yi. Benn murid jamono si Abdou Lahad moo tax benn murid amatul complexe, benn murid amatul complexe. Mooy itam moo ñu jàngal Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa, jox Sëñ Tuubaa worma, jox Sëñ Tuubaa gëdd. Kooku Sëñ Abdou Lahad moo ko jàngal murid yi, ba tax murid boo xar ab xolam tey Sëriñ Tuubaa moo ca nekk. Lépp Sëriñ Tuubaa moo ko gënal léppi boppam. Noonu saxaaba yi doon dundee ak Yonent bi, Sëñ Abdou Lahad moo ñu jàngal dundin woowu ñu koy dundee ak sëriñ bi. Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Kon mel na ne yow résumé nga ñu sax daanaka Cheikh Abdou Lahad shaxsiyaam ka xaayit, loolu résumé nga ñu ko. Cheikh Abdou Lahad Ndiaye, damay ñëw ci yow. Cheikh Abdou Lahad mi dafa junj lu am solo ci bi muy lim injaazaat yi, muy réalisation yi. Wax ne Cheikh Abdou Lahad def na lii, def na lii, ba ma ko ne Cheikh Abdou Lahad réalisation bi gën a am solo mooy defar ndaw. Cheikh Abdou Lahad Ndiaye, mbooleem xale yi nga xam ne ñoo juddu 70 jëm si 80, 88, kenn ku ci xam am ñoll wala cigarette amut ci Touba. Loolu grâce à Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Loolu ndaw ñi war nañ ko jàngat bu baax a baax. Ñun ndaw ñi dëkk Touba wala di ay murit, ndax sax wutoon Touba dong, dafa waxoon ne murit bu nekk foo nekk na nga xam ne foofu mooy sa Touba. Comportement bi ngay am Touba moom ngay am foofa. Tey ndawi Touba mucc nañ ci yooyu, dëkk bi mucc na ci loolu. Tey Touba ville exemple la ci sans tabac. Tey buñ doon delloo njukkal Serigne Touba, dëkkam bii bokk na ci dëkk yi nga xam ne mooy dëkk boo xam ne doo dox ba gis ku yor ab cigarette. Baar amu fi, feccukaay amu fi, fowukaay amu fi. Loolu Cheikh Abdou Lahad moo ko def ci jamono ju metti nag, jamono ju compliqué, te ku nekk xam ne ay liberté yi nekk ci àddina bi. Waaye loolu engagement, détermination, leadership bi mu am moo tax tey Touba nekk deuxième ville du Sénégal sur le plan population, te yii ma wax benn amu fi. Loolu ndaw yi lan lañ ci war a jàngee?
Ok, jërëjëf Oustaz Ablaye Diop, barakallah ci waxtaan wi ni muy déroulé. Di santaat bu baax a baax ñi nga xam ne jiitu nañ ci kàddu yi, sëñ Abdou Lahad Jaxate ci ni mu melalee sëñ Abdou Lahad ci ab juddu, ci am njàng, waaye ci xarbaax yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa jagleel na ko. Dellusiwaat itam ci sëñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar ci ni mu wane waatee sëriñ Abdou Lahad Mbacké ci nekk gi mu nekk al xalifatul xaait, te jamono soxla ko lool nag. Li mu ci wax daanaka doy na sëkk, waaye nga junj ñu ci tomb boo xamante ni yaakaar naa ne mën naa koo wax waxaaleel ci ndaw ñëpp. Mu mel ni ki sëñ Abdou Lahad ak xilaafaam ak ñëwam jamonoom, dafa mel ne ndaw ñi moo waraloon mu ñëw, ndax boo xoolee jëfam, li tax mu rëy mooy fi mu ko jëfee moom, période bi nga xamante ni xaala bi mu tolloon bi mu koy jëf. Ndax koo xamante ni sëñ Modou Moustapha moo fi jóge, Sëñ Fallou wuutu ko, sëñ Fallou jugee fi mu ñëw. Sëñ Abdou Lahad wax na ko léegi, diggam ak sëñ Fallou daanaka 54 at dox na ci. Nga xam ne sëñ Abdou Lahad fexe na ba booy lim mag ñi moom da nga ko ciy boole. Te moo ne ñooñu sax ci ko jiitu daanaka boo dee xool sax ñoo xaw a sax féete ak mag waajuram wu jigéen di soxna Mariama. Nga gis taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci jamono ji nga xam ne dafa tombeek sëñ Fallou di woote. Ndax xalifa yi sëñ Tuubaa yi kenn ku ci nekk dafa am mission boo xamante ni moom lañ la chargé. Sëñ Fallou toll ci war a woote nag, woo ñëpp ñëw. Xam nga bu fekkee da ngaa woote ñëpp ñëw, lépp ñëw, indaale seen ay aada, indaale seen ay comportement, indaale itam na nga xamante ni moom la ñu aada woon a dundee ci dëkk bi. Dëkk bi mel melokaan woo xamante ni wu jéggi dayo la. Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee, wax nga ko ci réalisation yi bëri na lool. Sëñ Abdou Lahad nee na réalisation bi ëpp solo mooy fexe ba defar jëmm. Boo jàngee ci taarix, jàng xisa boobu ñuy wax suuru Siin, muy miir bu mag boobee nga xam ne Siin defaroon na ko. Fekk ay song yu bëri yoo xam ne daan nañ leen song ñoom waa Siin, ñu am xalaatu defar miir boo xamante ni bokk na ci miir yi ëpp doole, nga xamante ni boo demee ba ci kaw jaww ji, miir boobu kër yi sax doo ko gis, waaye miir boobu moom foo toll da nga yëg ne miir bi mi ngi nii, ndax rëy goo xamante ni rëy na ko, ngir rek bañ ko leen song. Waaye ñu jël bunt ba, bunt bu nekk ñu def fa ay garde. Garde yooyu ndekete dañ leen a fàttee defar. Noon yi nag ju jógee fu nekk di ñëw ci garde yi di leen ger bay mën a duggaat ci biir Siin. Mu mel ne kon miir bi amatul njariñ. Ñu ne Siin dafa juum ndax dafa defar ab tabax te fàttee defar jëmm, tax na daanaka tabax ba amatul solo. Sëñ Abdou Lahad nag bi mu ñëwee, bi muy wuutu sëñ Fàllu, 54 at la am, di ndaw ci niñ koy waxee. Gis nga ba nga xamante ni ma ngi jël engagement sax doon laaj la mu amee ca ndono ci waajuram wa, boobu itam ndaw gënoon naa nekk ndaw. Waaye itam mënees naa wax ne dafa apprenti wul sëñ Fàllu, doonoon ab ambassadeur am.
Sëñ Fallu bàyyee commission bi, man maam laa, maa ngi dem, waaye seen baay ngi ñëw.
Seen baay ngi ñëw. Gis ngeen kon baay ni mu responsabilité bi mu war a am ci njabootam mooy yar leen. Sëñ Abdou Lahad nag xam ne ne moom moo yor responsabilité mboolem kuy murit ak foo mën di nekk, rawatina nag ndaw ñi nga xamante ni ñooy mustaqbal bi, mustaqbal béppum réew, seen avenir mooy ndaw ña. Sëñ Abdou Lahad nag def ci nag yitte, fexe ba lépp loo xam ne dafay gàllankoor ndaw. Touba bokk na ci dëkk yi nga xam ne wax nga ko léegi, ville yi nga xamante ni tabac amu fi, waxuma la dorog ak yu mel, waaye pon sax doo ko fi gis, waaye terrain de football sax doo ko fi gis. Fexe ba ndaw ñëpp mu équipé leen ci am njàng ak njàngale ak yittewoo defar àdduna ci façon boo xamante ni moom la ñuy xaaree ab jullit, rawatina ndawul jullit. Mu mel ni que aaya boobu di wax ne minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, te ñu wax ne mi ngi wàcce woon ci Mus'ab ibnu Umayr, daf may fàttali Mus'ab ibnu Umayr nga xamante ni ci wàccuwaay woo xamante ni moom Mus'ab amoon na ko, nekkoon ndaw loo xamante ni jekk woon na àdduna. Waaye bi mu yëgee message bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di woote bi, ci la daal di wàcc lépp ñëw nangul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne waajuram wu jigéen sax daf ko caa mere, nangu lépp lu mu ko joxoon. Mus'ab dafa mujj doon ñi gën a ñàkk ci waa Màkka, waaye dugg na ci lislaam ba bi mu faatoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tiim barabam, dafa tiim jëmmam ja, càngaay la nga xamante moom lañu ko doon sàng sax daanaka xawut koo jot. Rongoñam daal di sotteeku, moom sallallahu alayhi wa sallam daal di jàng aay boobu: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yuntazar. Mu mel ni Sëñ Abdou Lahad Mbacké, wax ju rëy, wallaahi, détermination boobu la amoon. Waaye nag am sabaat, xam nga jamono yar fi njaboot dana xaw a jafe, waaye nag bu fekkente ni amoo sabaat ak xasm, muy azm, muy ak dogu, muy fexe ba la mu waxoon ci ne sama bakkan laa ci gar, mooy la nga xam ne tere woon na ko, mu jar mu indi gendarmerie, mu indi ko fi, mu jar itam mu gendarmerie indi fi ay dawkat, comme ni ñu ko waxee, mu xam ne dawkat yi kat seeni moroom yi dawkat la ñuy wër. Képp koo xam ne yaa ngi ci ak njub, jërul ngay sonn, jërul ngay tiit, sa yoon nekkul ñoom ci ñoom, yoonam seen yoon nekkul ci yow. Gëmloo ndaw ñi itam ci dëgg-dëgg doon gi ñu war a doon yi murit, xamal nañ ko ñun kat Sëriñ Tuubaa la ñu am, ku ko fonk ñu fonk la, waaye képp kuñ ko fonkulut ñu bàyyi la ak sa bopp. Wax na itam bu dee ak bëgg ak wóolu ak yaakaar Sëriñ Tuubaa rek lañ koy def, mooy incarné bi nga xam ne incarné ne ko yoonu murit, rawatina ndaw ñi, ci xamal ne leen kat dañoo am lu kenn amul, ni ko sëñ Fall doon waxee, dañoo am lu kenn amul, moo tax ñu war koo fonk.
Moo tax boo gisee murid yi tey nii ñu mel nii, dafa mel ni jeexintalu Sëñ Abdou Lahad dafa feeñ ci ñoom. Kon mu réussir nag bu baax, réussir total ci li ñuy wax nouvel type de sénégalaise. Sëñ Abdou Lahad ba mu koy wootee booba jotagut, booba gaa yi waxagu tollaguñ ci, waaye Sëñ Abdou Lahad woote na ko, gëmloo nit ñi, fexe ba incarné col goo xamante ni ak colug boppam la. Kenn ku nekk koo gis ab baylaat, bañu ko ba sax ab baylaat lay tudd, nga xamante ni loola moom rek lañ yëg ci àddina, koo xamante ni wala kon ñu néew ci ñoo xamante ni fexe nañ ba seenu col doon seen jëmm, maanaam seen tur di misaal col googee ñuy sol. Te loolu itam mu xiirtal ci nag taalibe yëpp.
Ba tey ab murit yiwee googu tax na ab murit tey fu mbooloo mu mën a nekk ñu mën caa sepp ni kii ab murit la, ngir comportement am ci colin wi ak waxin wi ak doxinam.
Waxin wa, jëfin wa, mooy loolu nga wax ci ne dem na ba gëmloo nit ki boppam ci jamono joo xamante ni jafe woon na lool, ndax daan nañu wax naan jërub murit ak jërub yara daal ñooyam. Loolu yaakaar naa amatut. Sëñ daal wax na fi léegi, dem na ba tolloon nañ jamono joo xamante ni di woote ne man murit laa rek, kenn ñemewu ko woon, rawatina nag ci place yi nga xamante ni place gouvernement la.
Tey safaan bi moo am.
Tey safaan bi moo am.
Safaan bi moo am.
Léegi.
Tey bala ngaa am personnalité ci réew mi.
Waaw, da ngay woote ne man murit laa. Gis nga ñi ci àddina yi sax dugg nañ ci, ku ci bëgg buzz da nga naan man murit laa, nangam ak nangam yu ni mel. Waaye nag loolu Sëñ Abdou Lahad te bàyyi woon na ko xel, daan na wax nan ndaw de tëll jigu ko, bu ne tëll rek ne dagaj. Muy wane ne kon ndaw dafa war a toppe, waaye war a toll ci jàng di jàngale. Moo tax ba mu waree toll ci sos ay daara, mu sos daara. Ba mu waree toll ci wut nag fu ñuy jàngee, muy delluwaay di maraajian, mu sos daaray kaamil. Mu doon loo xamante ni ba mu koy wut, wutalu ko rek mag ñi, waaye ndaw ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ginnaawam. Ñun ñi ñu ngi jariñu ci daaray kaamil, te liggéey Sëñ Abdou Lahad la, di liggéey boo xamante ni amuñ ak fayam. Waaye itam ni mu valoriser dëkk bi, di dëkk boo xamante ni danga naan ci injaazaat yi nga xam ne def na ko, amul lenn lu mu ci def ñu ne lii kat mënoon naa ñàkk. Te lu mu def lu nekk priorité lay doon. Lu mu def lu nekk dañ naan lii kat mënu fi woon a ñàkk.
Jàngal ndaw ñi liggéey.
Jàngal leen liggéey ci ay tool.
Ndax nag fa daatan
waraaxatan lan yusira.
Lan yusira.
Araada an yakuna musira.
Dat ne kaala. Bu njëkkee ci bopp. Ci ndigg. Ci ndigg.
Jàng ak liggéey, ci loolu ci la nekk. Daara yim sos yépp loola ngay fekk mu demee. Gis nga teel a dugg ci liggéey. Gis nga bi muy sanc ab dëkkam, daanaka 1932 ci la njëkk a sanc ab dëkkam. 33 at wala 22 at kon, wala lu ko yées moom la amoon. Nga xam ne ndaw loo xamante ni fii kañ ngay gis ndaw loo xamante ni toll na ci 30 at samp ab dëkk, lu néew la. Wane ne kat mbir mi détermination la. Képp koo xamante ni am nga détermination rek, da nga am la nga bëgg. Loolu bokk na ci li nga xamante ni wan na ko ndaw ñi, te ndaw ñi itam rawatina ñi nga xam ne ñoo génération, ñoo nekk génération am. Sëñ Abdou Lahad junj na ko léegi, koo ci xool rek da ngay gis ci moom mandargay Sëñ Abdou Lahad day feeñ muy ay jeexintalam. Loolu mooy yar bi nga xamante ni def na ko ci ñoom, mooy incarné boo xamante ni incarné ko ngir tabax doomu aadama, waaye tabax itam ndaw, wan ko, xamal ko ne ko kat am nga loo xamante ni kenn amu ko.
Dëgg la, Cheikh Abdou Lahad, dinaa dellusiwaat foofu, dinaa dellusiwaat foofu, ndax foofu itam lu ñu fi mën a wax bari na, bari na yoo xamante ni Cheikh Abdou Lahad wax na ko, yoo xam ne war nañu koo jàngat bu ñu ko waxtu yu maye. Waaye Cheikh Abdou Lahad Jaxate, Cheikh Abdou Lahad Ndiaye junj na lu am solo. Cheikh Abdou Lahad ngir jàngal ndaw ñi liggéey, won leen aw yoon, moom ba muy ndaw la teel a sancub dëkk. Te ku nekk xam na ne jamono jii, waxuma la ñi am 20 ans, waaye ñi am 50 ans sax, gor kër, gor ak kër, lu toll kër sax jafe na leen. Waaw, kon jàng dëkk yooyu nga xam ne Cheikh Abdou Lahad sanc na ko, ci lu gàtt rek, te xam naa waxtu yi xat na, loo ñu ci mën a tënkal ak yan moo taxoon, objectif moo taxoon sëñ bi sanc dëkk yooyu?
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Maxtaar moom it ci kàddu yi am solo yi nga xamante ne bi andi nañ ko fi tamit, kàddu yu mëntoon a ñàkk, yoo xam ne yaakaar naa képp ku ko déglu te teewlu ko da nga ci mën a jariñu bu baax a baax. Ni nga ko waxee, sëñ Abdou Lahad moom da doon wane aw yoon. Daa mel ne sëñ bi da ko fi wàccee ni ko cëpp ci suñu kanam ngir mu ñuy wan dund gi, li des suñu dund, fan la ñu war a jaar. Mboolem lu mu wax ak lu mu jëf, loolu lay wane. Loolu moo tax ku teel a am jom la. Sëñ Abdou Lahad mi ngi koy junj, bi mu am ci 18 at ba lu ko yées, ci la jël mboolem lu mu amoon ci lu ñu mën a tuddee alal, dem jëbal ko magam Cheikh Mouhamadul Moustapha. May wax ne kenn ko ñu bari dañuy tiitaroo Ak sax te muy dëgg ñu mën ko tiitaroo, loo xam ne yaa ngi ko jëlee ci ku tedd ku Sëñ Tuubaa, muy sab dono, nga jël ko waroon ko tàmbalee sa yëngutu, waaye tàmbalee na ko ay yëngutoom de weesuwut, mu jël ko dem jébbal ko magam. Loolu jom la ak wane topp kilifteef. Waaye ni mu ko waxee ci jamono yooyu ci la ko Sëñ Mouhamadou Moustapha moom it tàggat, tel ko responsabilisé, ni ko Sëñ Abdou Lahad ñuy waxee, boole ko ay mag ñu wër Sénégal, fu mu dem yeesalaat, mu xamal leen na leen kër képp ku fa jébbaloogut na jébbalu ci moom. Loolu itam kon teel nañ koo war ni yoon wi. Waaye bi mu am ay 18 at wala 15 at, yaakaar naa sax jotu koo mat, ci la njëkk a samp daara fii ci Kaddu Ballo ji, di liggéey di indil sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu def ci jumaa ji. Kon kooku teel naa ñeme responsabilité. Waaye gannaaw loolu it sañ na fi ay dëkk yu bari ngir tàggat ndaw ñi nga xam ne ñoom la ko suñu borom booleel. Ndax kàbbu gay googu mu wax nga xam ne sëñ Moustapha moo ko jox, Daaru Salaam bokki barga, nga xam ne njaboot Sëñ Tuubaa mën naa ne ñoom ñëpp fekk nañ ko fa, te mu wane fa lu yéeme, ndax desewul dara, lépp lu mu amoon ak lu taalibe yi am lépp boole na ko ganalee ko gane Sëñ Tuubaa yooyu, ngir rek wane ne ba ci doomi jigéen yi sax, soxna moom ak ñeneen bokk nañ fa daje, mu xamal leen na leen day suñu bàyyee ci li ñu mën dara, buñ leen wutalee ak sëñ Mouhamadou Moustapha ak sëñ Fall rek duñu ay murit. Kon kooku teeloon naa xam bu baax a baax a baax a baax maanaam njabootu Sëñ Tuubaa ñooy ñan. Loolu moo tax Daaru Salaam bokki bar googu nga xam ne sëñ Mouhamadou Moustapha moo ko sanc la woon, mu liggéey fa liggéey bu ama am solo, ba gannaaw bi ay mbaraan jeng ak ay dëkk yi yëm, ay bayti jaag, dëkk yim sanc bari na, te waaye nag benn sanc ko woon ngir wut dara lu dut dundal njaboot gi, dundal taalibe yi, saxal leen ci ak jub, saxal leen ci lislaam, ñemeloo leen. Ba dëkk bi mujj sanc di Touba Belel gi, te loolu li tax mu sanc ko mooy bi mu nekkee ci xilaafa gi, xam ne moom léegi mooy Sëñ Tuubaa, ñëpp dañ koy soxla, mu bëgg noppal nit ñi, tax mu ñaan suuf foofu sanc ko fa, boole ko ci région bi mu ne muy Jurbel, ngir ku ko soxla mën ko faa fekk, mu ne fa liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko indi. Maa ngi gis sëñ Seexuna muy wax di wax seen am na at yoo xam ne def naa li mat 40 daara ñu ngi ci dig digal boobu, muy suuf si yaatu, te lépp lu mu fa jëlee da ko delloo ci njabootu Sëñ Tuubaa gi. Nga xam ne ay téeméeri bërigo lay sëf yët sëñ Abdul Xaadir, téeméeri bërigo yët sëriñ Saalix, téeméeri bërigo yët sëriñ Sohaybu. Noonu la ko def ba ci njabootu Sëñ Tuubaa gu jigéen gi, ay 25 25 bërigo, 25 bërigo. Maanaam kon kooku kenn xamul li mu doon liggéey, te wax na ne ay santaane yi moom fonk ko woon lool. Nga xam ne njaboot gi mu yoroon daf leen doon tamal gi leen gëmloo liggéey. Loolu maanaam boo ko xoolee da nga naan lii ay donga rek waruñu ko mën a liggéey, war nañ ko mën a santaane, Sénégal gépp ànd ci, waaye ñoom ñoo ko daan liggéey seen bopp. Te lu mu daan def yi da daan jiital, da leen di wax ne seen liggéey bi moom laa jiital ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Ñu ngi may ne wax, maa ngi dégg sëñ Seex naa di ko wax bi muy santaane jumaa ji, yokk jumaa ji. Am na ko xam ne bu ñëwee, ki ñuy wax sëñ Abdou Lahad Gaye, dana ko: "Yow dama lay sas." Daan na ko bis bu ñuy teg xeer bi nanga ma indil loo xam ne da nga naan ma ma nga nee ñu sëf ca camion ba. Nga xam ne kooku daa dem jaayi këram, bu mu nekk damay jaay sama kër, sëñ Abdou Lahad ne ko: "Ah, liggéey Sëñ Tuubaa jar na toj sa bopp, jël yuur gi siime ko ciment bi." Lii la ko wax: "Jar na toj sa bopp, jël yuur gi siime ko ciment bi." Nga xam ne kooku daa dem jaayi këram, andil ko sëñ Abdou Lahad, def ko ci liggéey bi. Kon loolu mi ngi doon wane ne mi ngi doon xiirtal nit ñi ci jom, ak xam ne Sëñ Tuubaa moo ñu jox lépp, kon nañ ko war a delloowaat lépp ci moom.
Léegi stratégie boobu la yoonu murid di doxe de.
Waaw.
Njàngalem Sëñ Abdou Lahad moomu. Tey lu am ci yoonu murid moo réalisé.
Mooy li ma doon wax sànq nga te yow mel ne.
Waaye mu jëkkër ga. Waaw. Mu mujj kër ga.
Mu mujj kër, waaw, kër ga de am na ci ay kër sax, ndax nee na maa ngi ñëw ci loolu, ndax nee na kër gi bi ma demee ba koy jaay te mu yéex a jar, bis la xëy rek am ay gars yu ñëw, nga xam ne boobu ñaari fan des ci yokk jumaa ji, te li ko Sëñ Abdou Lahad laa yoo ñëwagut, te gars yi yërëm nañu ko jaay kër gi, waaye ñaari nit rek ñoo ko lijjantil, kenn ku ne jox ko, ñi jox ko, kii jox ko ciment, kii jox ko fer, mu sëf ko ci camion bi, ñëw taxaw. Sëñ Abdou Lahad ne ko: "Anam?" Ma ko ma nga ne ci buntu kër ba mu gaare. Waaye nee na bi fi jàllee rek ay fan yu néew la jaay kër ga, fay ca loola, tabaxaat ci yeneen kër. Nga xam ne maanaam sëñ bi, maanaam bu fekkente ne dafa laa sant dara, xanaa nga bañ a am fit, waaye sax boo amee fit da lay tiim rek.
Te da nga am, da nga jot ca tuyaaba ya, jot ca ndigal la.
Murit bu Sëñ Abdou Lahad nekk sa jëwriñ, waroo ñàkk fit.
Déedéet, waroo ñàkk fit. Waaw, loolu la, ndax it dafa wax ne képp koo xam ne da nga ne loo man laay def, doo xam sa liggéeyum ndey mukk, nee na. Moo tax Sëñ Abdou Lahad daawul santaane lu man lu mu santaane balaa jeex mu santaane leneen. Mooy li ma doon wax sànq naan ku mu jiitu ku ne sonal na la, ndax koo xam ne danaan wax ne damaa gont te bëgg a dem ñu xëy, moo tax daawul noppalu. Sas wu ñu sas balaa jeex rek mu toppi woneen. Loolu moo tax képp koo xam ne yaa ngi fi itam ba addinay tukki da nga sonn, ndax at ni comme doo ko defati. Boo bëggee liggéey laax lu ñu teg loxo te dee da nga am programme it, parce que Abdou Lahad ko amoon programme la. Lu mu masaan santaane day wax ne bis sangam lay tàmbali, bis sangam lay àgg. Nga xam ne bu yokk jumaa ji li muy rëy rëy, yaakaar naa 18 weer ci la ko liggéey, ne buñ fa àggee la, buñ fa àggee leneen lay des si waxati, te ba mu fa àggee it noonu la ko defee. Ndax loolu mooy tax nga mën a liggéey, nit ñi xam yow yaay kan ak foo jëm, te lu muy laaj itam bu matee mu arrêté ko na jeex na.
De transparence boobu mu am kay moom nag jafe na ci leader bu ko am. Koo xam ne da ngay laaj ne nangam laa soxla, te loola bu matee nga ne nangam jooju mat na, bu weneen sas ñëwee ñu topp waat weneen sas. Transparence boobu moom ci gestion, Sëñ Abdou Lahad moom da koo jàngal Sénégal gi.
Lu am solo la nag la ci képp koo xam ne it yaa ngi jiite dara, ndax am na ñoo xam ne nee nañ Sëñ Abdou Lahad laajee ba mat, dañoo yeex, muy waa palais bi dañoo yeex a joxe seenu sas. Gannaaw bi lañ indi seenu sas, muy lu am solo. Léegi ñu bokk ko jox Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad na mooy suñu taale si sëñ mi nekkoon directeur cabinet. Mais bu ñëwee ne ko ah ñun kat waa palais bi ñoo ñëw, dañoo bëgg indi suñu sas. Sëñ Abdou Lahad ne leen mukk, mat na, mat na. Wax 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 wax, muy leen mat na rek. Nga xam ne dañ ko mujj sarxo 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 ba mu jël ko mu defal leen ko ci beneen liggéey. Sëñ bi loolu dafay lu am solo, ndax day tax maanaam ñëpp am jom. Boo liggéey, boo santaatee, boo santaanatee, kenn ku ne na nga gaaw balaa mat nga indi la ngay indi. Kon loolu laay wax ne itam ba tey képp koo xam ne it jiitu na, maanaam jiitu na la, noppal na la, ndax wane na yoon wi. Tey mën nga ne mboolem li ñu fiy liggéey ay naalam la ñuy àggale. Ba léegi àggagut, ba léegi àggagut, te mënu sut fee defete it lu dul lu mu defoon. Loo defete rek maanaam mën koo sof ci benn jëf Sëñ Abdou Lahad boo xam ne moom loolu ñoo bokk.
Te ci liggéey boobu sax Sëñ Abdou Lahad dafa am lu am solo lu ma ci seetlu, mooy Sëñ Abdou Lahad naalandoo naal yu bari daawu ko def. Dafay naal benn naal, ñu song ko ba naal boobu àgg, ñu naal beneen. Loolu itam fi ne nii lu am solo la.
Lu am solo sëñ bi, ndax day tax lan la nga mën cee toll loxo ba lii bu àggee nga tàmbali koy jariñoo, da nga daal di xam ne lii am na njariñ. Leneen lu ñëwati rek day gaaw. Kër gi ñu toog tey ci la bokk, macha Allah. Kenn ku ne gis na tey ñaata téeméeri kër ñoo am ci àdduna bi yoo xam ne Sëñ Tuubaa ko moom, te lépp ci mën nga ne ci ab joxoñam la, ndax moo fi njëkk def kër Sëñ Tuubaa. Ah, fit woowu mu amoon tey lu yoon wi am rek moo ko may. Li ngeen wax ci sagala yoon, ma sagala yoonu murit ak sigil lislaam, tey kenn ku ne ni nga waxee bëgg na di ab murit. Bu njëkk nag kenn ku ne da ngaa ndaw doon murit. Tey président yi sax suñ bëggee am bës dañuy bëgg a doon murit. Waaw, ba ñeneen ñi nga xam ne yëpp ñu ngi tarixa yi sax, macha Allah, dem nañ ba xam ne ah Sëñ Tuubaa kat ñëpp la fi nekkaloon. Te loolu ndax bu njëkk dañoo yeboon yooyu, dañoo yeboon lislaam yëpp, rawatina ci yoonu murit. Ci biir yoonu murit jàppoon nañ ne ab murit moom daanaka du jullit. Am na ñoo xam ne loolu lañ jàppe woon murit, waaye bi Sëñ Abdou Lahad jëfam yëpp mu delloo ko ci lislaam, ndax dafa wax ne damaa fekk day mel ne yoon ni bu doon ne jëmm la, sëñ Mouhamadou Moussa da ko solo ay yére ba mu rafet, sëñ Fall ñëw takkaayal ko ba mu taaru, nit ñi topp ci yére ya ak takkaay di soow, fàtte jëmm ji.
Fàtte jëmm ji.
Jëmm ji mooy lislaam. Waaw, waaye nag ñu bari waa bu am nay jamono mu yoonu murit rek lañ doon wax, yoonu murit, waaye xam lislaam moom seen yoon nekku ci. Nee na ma ñëw na futteet yére teg fee, futteet mbubb ma tege ne fee, na leen jëmm jaa ngi nii te mooy lislaam. Te ku ne gis na discours am yu njëkk, tawxiid, yàlla ju wow koŋ, ju kooju dara, ju raxul dara la daan wax, ba nit ñi xamaat na ne kat murit nekk ne mu ab jullit la. Ah, mu soog a ñëwaat nag xaqiiqa bu wér boo xamante ne bii macha Allah, buy wax da nga naan kii moom li muy wax lépp xanaa ci murit gi la yem.
Boo xoolee discours am yi sax noonu la demee. Boo xoolee discours am yu njëkk yi, daanaka ay tawxiid la, mooy recadré waat murit yi ci ñu delluwaat ci seen borom, dundaat lislaam. Waaye bu ñu demee ba def ba kii ko nag, mu daal di indi xaqiiqa bi nag, gën loo waat leen sëriñ bi, won leen sëriñ bi ba murit yi gën tee.
Tey kenn ku ne bëgg doon murit, ndax xam nañ ne murit mooy ab jullit bu dëggal. Kon daal macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar, loolu Sëñ Abdou Lahad Jaxate wax dafa am solo lool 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 ci doxalinu Sëñ Abdou Lahad ci diggam ak taalibe yi. Ma am benn jàngat boo xam ne man maa ngi ko ciy jàngat. Sëñ Abdou Lahad Jafe na lool kilifa gu yilif nit ñi ak daraja ji nga am, di say taalibe yu am pëstéef, nga di leen puukarewoo, di leen soññ ba tax nga jël sa xalima bind ay woy taalif di woy say taalibe ngir di leen soññ, di leen gërëm. Mën naa ci tudd Alaaji Babacar Kebe, ñu gën koo xam ci Njuga. Sëñ Abdou Lahad ñu bari dañoo jàpp ne du adib. Ku xool woy yooyu xam ne Sëñ Abdou Lahad adib dëgg la, waaye itam loolu ab soññe bu am solo la. Def na ko itam Sëriñ Abdul Karim Fall. Loolu lu am solo loo xamante ni njiit itam war na kii waaxu di góorgóorlu mu di ko soññ, kooku dana tax mu gën a góorgóorlu, waaye dana soññ ñeneen ñi. Loolu Sëñ Abdou Lahad def noonu ba loolu ci mën a indil.
Kilifa gu Yàlla tànn gu nekk, tàmbale ko ci yonent yi, mënu la ñàkk mu am ñoo xam ne ñoo koy jàppale ci mission bi nga xam ne moom lay def ngir mu mën a réussir mission. Loolu mi ngi tàmbale woon ci yonent yi. Yonent Yàlla Isa defoon na ko, laaj boroomam ñan ñoo ko mën a jàppale ci mission bi ba mu mën koo eggal. Yaakaar naa loolu moo ko boole woon ak xawaari yu ni wax nga ko léegi. Yonent Yàlla Muusa itam loolu la laajoon boroomam ba ci ñaan ko ko mu defal ko ko ci biir fameem, ba sun borom defal ko ko ci Haaruna mi nga xam ne mooy magam, ñu bokk ay waajur. Sëñ Tuubaa itam radiyallahu anhu, bi mu ñëwee ba wootee wooteem bi, dafa tàmbalee ci ñi ko gënoon a jege, ni nga xam ne noonu lañ ko digale woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko waaral sa bokk yi nga xam ne ñoo la gën a jege. Sëñ Tuubaa ñi ko gënoon a jege mooy ñi nekkoon ci biir daara Maam Mor Anta Sali, mu daan bokk ak ñoom di jàngandoo, di leen tëralal ak di jàngandoo ak ñoom. Ñooñu la njëkk a woo. Boo ko seetloo, ñooñu itam nag ñoo nekkoon ay ansaaram, ñoo ko daan jàppale ci liggéey bi. Muy ñooñu nga xam ñoom la àndale woon Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke, sanc Tuubaa, ñu njëkk a nekk ay seex ci yoon wi, ànd taxawu liggéey bi ba mu sori. Kon moom itam su ñëwee am yitte ju mu itte woo, te mooy nekk tabaxkat, tabaxkatu nit, waxoon nañ ko sax, waaye tabaxkatu ay Sëñ Fallu dafa, Sëñ Fallu dégg naa dafa masa woote bi jumaa ji àggee, boo kilifa yépp bañ ñëw. Nette bu xoromoo nga ci biir, waaye bu am solo la. Mu ne leen jumaa ji àgg na, waa ji defar leen seen kër yi, kër yi ngeen bàyyi mu nekk kër yi kañaak ak janax rek, tabax leen kër yi, jumaa ji taxoon ñu kii ko, waaye defar leen kër yi. Waaye dégg naa sëñ Modou Faty Khary, kilifa gu xoromoon loon, Yàlla na Yàlla dolli leeram, daanaka ah Modou Faty Khary de moom kàccal ko ca terrasse na bu yàgg. Waaw, muy lu am solo. Loolu itam aw gisin la woon woo xam ne ñoom dañ ko junjoon, mu junj ko wàcc ko fi. Waaw, loolu moo tax moom itam bi mu ñëwee ndigal loolee daf ca daal di wéy, ci la tabax yi, tabax yi ngeen di wax yépp. Waaye ci biir foofu itam mu tabaxaa def ci rek identité culturelle murit, mooy li Serigne Abdou Lahad Ndiaye doon wax léegi. Nga xam ne murit bi léegi fexe na ba amatul complexe, waaye fu mu ne tëll ñu xam ne murit la. Conseil des ministres bu yàggul rek, kenn sañu la sol xaftaan dem fa. Booy ñëw da ngay kosu, cravate ngay dóor ak sa veste, waaye ñemewoo sol ab xaftaan ñëw fa. Léegi na bisu conseil des ministres jot nga xool, gaa yëpp ay xaftaan la ñuy sol. Ñenn ñi sax ay kaala dañ boole woon nañ ko ci jamono Ablaye Wade. Kaala sax gaa yi boole woon nañ ko ci jamono Ablaye Wade, ak mbaxane yi moom mi ngi wéy ba léegi. Ak waaw, léegi nag biir jàngukaay yu mag yi ci biir gone yi murit ya fa nekk itam révolutionné nañ murit gi ci biir ba léegi. Ci la daayira étudiant murit soso ba tey jii moo nekk Hizbut Tarqiyyah mi ngay gis. Léegi lycée boo dugg, camp militaire boo dugg, hôpital boo dugg, service boo dugg rek, da nga fa fekk daayira boo xam ne ay nit a nga fa ñoo xam ne daluñu seeni bàyyi dalalu leen woon baade, waaye fexe nañ ba fer ijji di yëkkati xasida. Loolu mi ngi jógee ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Kon bu ñu delsee ci loolu nga waxoon léegi, ñooñu nga xam ne ñoom la àndaloon ñu di ko encadré ngir soññi leen ak sawarloo ëllëg ñeneen ñi ci des ci ñu war a góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Loola moo tax mu andi woon bayit yooyu mu andi woon. Tamul du bayit yi kese, daf leen a dafa jóg gane ji leen ñoom ñëpp, wër leen, def dem Dakar def fa tournée ci ñoom ñoo ñëpp, kenn ku nekk mu sagal la ci sa biir bokk, sag bu rëy, ba noppi bind ak xasida. Bind xam nga ne lu fay des la, jagleel la ko. Teewlu ma woy yi fii, waaye def na ko Alaaji Njuga Kebe, Def na ko Abdul Karim Fall moomu, def na ko Alhaji Djily Mbaye bu Louga ak ñeneen ñu mel ne ñoom ci jàppale guñ ko jàppale woon. Waaye taxawu na sax ñeneen ñoo xam ne daf leen taxaw ngir ñu mën a suqaliku ba mën a bokk sax ci ñooñee. Mënees na ci tudd ay ñu bari, waaye nag comme ñu ci bari ay kilifa lañ te ay waajur yi jàmbur lañ itam, duñ bëgg di tudd seeni waajur ci bi. Waaye daf daan fexe itam ba nit ki manal boppam ba xelam dal ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye ki mu àndal itam tem man itam muy jël alalam di ko ci def, dana ko reconnaître, dana ko jox reconnaissance bu rëy boo xamante ne bii adduna bépp danañ xam ne kii kat nangul na ko, mi ngi ànd ak moom di liggéeyal Sëñ Tuubaa, jëf alalam ji muy jëf itam moo ko moom, waaye delloo na ko ci Sëñ Tuubaa. Kon daf daan wax ne ku jëfal Sëriñ Tuubaa, murid yi ñoo la war a fay. Comme nag moom moo nekk ci bopp murid gi, moom mooy incarné murid yi, moo tax moo leen di fay ci, moo leen di delloo njukkal ci turu murid yépp. Delloo njukkal googu mu leen doon def ci turu murid yi nag moo indi mu bind xaside yooyu nga xam ne bindoon na ko, way ci ñooñu, seere ci seen jëf, te teewul daf leen daan wax ne ëllëg may nekk seen seere ci kanamu Sëriñ Tuubaa. Seere leen, kon seere na leen ci kanam murid yi, seere na leen ci kanamu seeni bokk, bañ xam ne seen alal ji ñu ngi koy delloo ci Yàlla, ba noppi nag warlul leen seere leen ci kanamu Sëriñ Tuubaa bu ëllëgee.
Est-ce que, macha Allah, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad, di encouragement boo am solo boo xam ne nag képp ku jiite itam nag loolu war nga koo jël def ko boole ko nag ci say stratégie, ndax dana am solo, dana sawarloo ñi nga jiite. Waaw, dana sawarloo ñi nga jiite. Xam naa li ñu desee ci waxtu bëriwut, ci ay minutes yu néew bala ñoo tàggoo. Sëñ Abdou Lahad, mënuñoo yëkkati jataay bi te waxuñu ñetti xekma ci xekam yi Cheikh Abdou Lahad nag. Cheikh Abdou Lahad doonoon na koo xam ne saa yu masaan yëkkati kàddoom, waxuma la yoonu murit, waaye ku nekk ci réew mi boo doon dox da nga taxaw, boo taxawoon da nga toog ne tekk ba xam li muy bëgg a wax, te xam ne li muy bëgg a wax am njariñ, njariñ la làmboo. Xekma yooyu nga xam ne ay baat la yu mu daan wax ba tey nit ñi di ko jariñoo, ba tey képp ku koy jariñoo doo juum. Diggante def ak dindi, ku ngeen fa seen muy daagu du Cheikh Abdou Lahad. Man damay mbaama baax du lu am solo.
def rek mbaa Jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop, di la sant, di santaat bu baax sang yu baax yi nga xam ne jëlaat nañ kàddu gi ci niñ ko waxtaanee, ni nga ko waxee woon ci njëlbeen gi rek. Day mel ne sëñ Abdou Lahad moom waxtaanee ko xajut sax ci ay plateau daanaka, ndax léppam am njàng la, ibar la ak duruus la. Ndax dafa mel ne yaakaar jooje nga xam ne sëriñ bu mag bi amoon na ko ci moom, dafa mel ne ki dafa dem ba ay xarakaatam ak mu yëngatu yi ak sakanaatam lépp rek day doon njariñ loo xamante ni da nga ciy mën a laal teg sa loxo wala nga xool gis ko. Yemutoon rek ci doon bâtisseur, muy koo xam ne dafay tabax. Tabax gi sëñ Blaat wax na ko léegi, tabax bi gën ci tabax yi mooy tabax doomu aadama. Sëñ Blaat boo ko nattee ci mufassiruuna yi, wax nga léegi ci mën a làkkam ak dégg gum dégg arab, njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëpp noonu lañu mel. Waaye nag loolu daf leen a yitteelut, ndax loolu ay wasila la, ay moyen la rek, làkk arab ak yu ni mel. Waaye boo ko nattee itam ci xikam yooyu nga xam ne daan na ko génne, mu doon koo xamante ni ku dégg wolof ngay dégg, ku dégg jamonoom. Dafa dem ba xikam yooyu da nga ciy dégg loo xamante ni sax da nga naan lii ba mu koy wax tey moo taxoon. Am na ci xikma boo xam ne dafa wax ne àdduna yëngu rek la baaxoo akuk dal, waaye lu mbir yëngu lu mu rëy rëy rëy, na seen xel dem ca dal ga, bis dana ñëw mu dal ba mel ni musta yëngu. Waaye na ngeen fexe bu dee dal du leen yóbbaaleel dara lu ngeen di réccu. Contexte bii nii warees na ko cee mën a wax. Àdduna yëngu rek la baaxoo akuk dal, waaye lu mbir yëngu lu mu rëy rëy rëy, na seen xel dem ca dal ga, bis dana ñëw mu dal ba mel ni musta yëngu. Waaye nag na ngeen fexe ba buy dal du leen yóbbaaleel dara lu ngeen di réccu. Loolu tey doon itam rassembleur ci ay discours am, da ngay dégg ne ku daan rassembler la, ku daan boole, rawatina turux yi nga xam ne moo fi amoon. Daan na wax naan jullit yëpp ñaari inna rek moo leen boole: innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum, ak inna shaytaana lakum aduwwun mubin aduwwun fattaxizuhu aduwwa. Daan ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum, loola mooy na ngeen bokk yéene, bokk ak bëgg. Inna shaytaana lakum aduw fattaxizuhu aduwwa, yaakaar naa ne jullit bu nekk bu amee lu ko naqari ci boppam, seytaane moo ko teg. Daan na wax itam ci domaine boole l'islam de day mbub moo xam ne jullit yëpp moom la ñuy waaje.
Kon nag jullit bu ne boo gisee ci moom lu koy tilimal mbaa lu koy gàkkal, am nga warugaru dindi ko ba fa sa loxo yem. Bu fa yemee itam nga wax ca ba mu dañ. Loolu day wane itam ku daan boole lislaam gi la. Daan na wax itam ci wàllu dajale ak boole, def leen alxuraan muy seen kër, def sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy miir bi ko wër, ba bu amee ku taxaw ci biti di leen woo, lànk leen, kooka seytaane rajim la. Loolu discours boobu itam jamono soxla na ko lool. Daan na wax itam naan liñ seq mooy diine lislaam. Diine lislaam ji nga xam ne Yàlla moo ne mooy diine fa moom, ak réew mii nga xam ne ñoo fi bokk di dund jamononte fi, yooyu yaar lañu seq. Kon nag loolu bu la ci bu balañ koo mën a jariñoo, faaw ñu takk ko ci ak buum, def ko ñu say ba fuñ ko ne cirib, bu fa buntu waree ubbeeku dana ubbeeku, bu fa buntu waree ubbeeku dana ubbeeku. Loolu mooy li ñu war a def. Kon loolu day wane ne kon ku daan boole la, rassembleur. Daan na wax itam ne àdduna teraanga amu fi, sutura rek moo fi am. Ku bëgg sutura da ngay nangoo liggéey. Ku bëgg jaam ku alaaxira nag, ku bëgg Yàlla yërëm la fa, da ngay nangoo jaamu Yàlla. Àdduna teraanga amu fi, sutura rek moo fi am. Ku bëgg Yàlla suturaal la, da ngay nangoo liggéey. Alaaxira nag, ku bëgg Yàlla yërëm la fa, da ngay nangoo jaamu Yàlla. Daan na wax itam ci ay waxam ci xikma yi: ku la yëg na nga ko yëg ba fu dara nekkut, ku la yëgul na nga ko yemale ku ñëwul àdduna. Loolu itam ci fulla ji ak fayda ji ak xam boppam ci lay wax. Daan na wax itam ci ay waxam: xel mu gudd, ñaw te rafet wecc nag wilaaya. Xel mu gudd, ñaw te ñaaw wecc nag seytaane. Xel mu guddul, gàttul, ñaawul, rafetul wecc na ak ndof. Loolu itam di wax joo xamante ni ju am solo la. Daan na wax itam naan, wax nga ko léegi, diggante def ak dindi, ku ngeen fa seen muy daagu du Abdul Ahad, man damay def rek mbaama ba. Daan na wax itam naan: man de bal bi may sofal aw ñay laay sofal aw fel. Loolu itam day wane ne daawul soxal aw ñay, moom laay soxal aw fel. Gis nga, xoolu ci rëy ja ak moom, loolu doon ay itam. Bokk na itam ci ay waxam, daan na wax naan saa boo amee yitte te bëgg mu gaaw faju teew mi teew, bu la Yàlla dimbalewul rek nga ñàkk sa ngor, ndax da nga ca wax lu la ko tax a ñàkk wala nga def ko ca. Loolu itam ndaw ñi war nañ cee gën a bàyyi xel bu baax a baax. Daan na wax itam naan nit de mën naa am lu ëpp ay mbokkam waaye munta am lu leen ëpp. Mën naa ëppale ay mbokkam waaye munta am lu leen ëpp. Kon loolu itam daan na soññ itam ku nekk muy farlu bu baax a baax ci ak mbokk gi nga xamante ni moom la ko Yàlla boole. Daan na wax itam ci ay waxam: nit ki li mu am ci wax dëgg, li mu am ci ñàkk wax dëgg, su ko waxoon dëgg am lu ko ëpp. Jamono ji gis nga li xew, muy wax waxeet ak wax lu la neex, boo noppee génn ca. Mu ne lépp lu waay wax te muy dëgg moo ëpp foofu li muy wax te muy safaanub dëgg. Kon loolu bokk na ci ay waxam. Xam naa yu bari la ci ay xikma yoo xamante ni.
Xam naa ne xikma Cheikh Abdou Lahad bu ci nekk rek am njàngale la, bu ci nekk rek mën nañ cee bind téere, bu ci nekk rek mënees na cee bind téere. Xam naa waxtu yi moo xat, nekkoon sax dinañ ci gën a xuus. Li ñu amoon ci waxtu dafa jeex, te ni nga ko waxee, waxtaani Cheikh Abdou Lahad xajul sax ci weer, waxuma laa ci benn plateau. Fii ñu toog waxtaane ko fii, bu ñu fi jóge woon ñeneen toog fii di waxtaane Cheikh Abdou Lahad, danañ waxtaane leneen lu ñu waxut. Ndax sëñ Abdou Lahad ak mooy ki neex a waxtaane, dafa neex a waxtaane. Kon xëy na waxtu yi moo ñu xoj, waaye liñ bëggoon a gën a waxtaane sax gën naa yaatu lii. Damay jël kàddu gu jox Sëñ Abdou Lahad rek mu wax ay kàddu yu tàggoom. Sëñ Abdou Lahad Jaxate.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci xekam yu am solo yooyu. Naa danaa ko ci indil ñaar ak ñett rek matal ko. Sëñ Abdou Lahad danaan wax ne nit ñi de mën nañ laa tong waaye mënuñ la aji. Waaw, bu ñu lay tong nag waaye mënuñ la aji. Kon ñu tong bu gën a sori sori sori, bu ñu naan yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fi ne, nga naan mën a mën a nee da ngay dem a dem ba duñ la jotati. Te ba cëppeelu rek fi sës, te cëppeelu nag lu ne nga ci, dam nga ci, dee nga lu ne nga ci. Loolu lu mat bàyyi xel la. Yaa fi ne ji yu bari yooyu. Daan wax ne doomu soxna daa war a xam boppam waaye warut a gis boppam. Daa war a xam boppam waaye warut a gis boppam. Loolu lu am solo la. Daana wax ne it loolu siiw na, juróom yi ñu bëgg ci juróom yi ci nit la gën, muy mat, jub, way, teey, set.
Nee na am tabaski di mata ci gën, waaye ci nit la gën. Aw yoon juba ci gën, waaye ci nit la gën. Am soow waaye ci gën, waaye ci nit la gën. Am ndox teeye ci gën, waaye ci nit la gën. Am fóot seta ci gën, waaye ci nit la gën. Kon nag yooyu lu mat a am, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, ñu jëm koo jikkoo, ndax jikko yu am am solo la. Waaw, kon nag ñu ngi sant bu baax Rafah TV ak yéen ñi nga xam ne yéen ñu invité fii ci kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy barkeeloo ci sunu jàmbaar ji Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ngir rek bëgg ñu fàttali ko, gën koo mën a jariñu, ndax jamono soxla na ko. Nun buñ ko dul fàttaliku, jamono moom dana fàttaliku Sëriñ Abdou Lahad. Jamono ju nekk dana andi loo xamante ne bii fokk ñu ne bi Sëriñ Abdou Lahad ne woon. Kon nag nañ fexe ba loolee ñu fab ko tekk suñu kanam di ko jëfee. Bu ñu ko defee, Yàlla dana ñu suturaal, dana suturaal réew mi, dana suturaal waa réew mi. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Sidi, Yàlla gën ko fa yàggal lool te yokk ak wéram bu baax a baax a baax a baax. Ni nga xam ne noonu la sëñ bi santaane màggal gi, ñu fas yéene koo defe noonu. Kenn ku ne fa nga ne nga màggal ko fa, comme ni ko Sëriñ Tuubaa defe woon, def ay teraanga, jànglu alxuraan, defal ko ñuy jàng alxuraan, waxtaane ci ay jikkoom. Loolu lu am solo la, yaakaar naa ne li ngeen def dara ëpp ko ci solo. Kon Yàlla na Yàlla fay leen te yokk leen bu baax a baax ba mu gën a jëm kanam. Ñi ngi sant ñi seqaloon joxtaan wi, Sëñ Abdou Lahad Bousso Mokhtar, ñu ngi leen sant bu baax, Sëñ Abdou Lahad Ndiaye, Sëñ Abdoulaye Diop, ñu ngi sant ñëpp daal, di ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla nañu ko teewaat naga ñu déwén, ànd ak yokk ak wér ci barke Cheikh Abdou Lahad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëñ Abdou Lahad Jaxate ci kaddu yi tàggoo yu am solo yooyu ak kaddu yi nga ñambaas ci ndénkaane Sëñ Abdou Lahad, nga xam ne lu ñu mën a jariñoo la, lu ñu mën a jariñoo ba faw la. Njàngale moo bari xeet, du jàng ci ay téere rek mooy jàng, waaye minhum murabbin muraqin bil ishaaraati, kooku Sëñ Abdou Lahad la doon junj. Sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci teewaay bi ci émission bi, ci plateau bi, waaye itam yu am solo yi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad bi nga indil ñu ko, xaayit bi nga ñu résumé, macha Allah, am na solo. Kàddu yooyu tàggoo.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulaye. Kàddu yi ñuy tàggoo rek, man sëñ Abdou Lahad, dégg ñaari sëñ Abdou Lahad yi wax nañ léegi ndénkaan yi sëñ Abdou Lahad, waaye ma ginnaaw wax nañ ndénkaan yi sëñ Abdou Lahad, man damay wax dénk suñu bopp ñun, dénk itam ñi nga xam ne ñoom lañ maaseel jamono, ñu xool suñuy kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci sunu kanam, jéem leen a roy. Te yooyu bokk na sëñ Abdou Lahad mi ñuy doon waxtaane. Sëñ Abdou Lahad Ndiaye wax junj na ko léegi, fu mu daan waxe discours ba genn waaye ga alquran lay doon, te daf koy fireewaat alquran. Loolu tegtal la rek, boo xamutoon ne sax li nga wax léegi ne woykat la woon wala nangam la, boo xamutoon yooyu yëpp itam da nga xam ne kii moom ko jàng la. Ñun ñii fi nekk de di ay ndaw, néew na ci lool ku mën a wax ba mu àgg te tuddoo fi ay baati arab yu bare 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 bare. Sëñ Abdou Lahad nag daana wax ba noppi, bu dul ayab alquran wala bayitu xasida bu mu jàng, du ko wax ci arab. Mbindam nag daana faral di bind ci arab moom. Waaye loolu itam da lay delloosi ci nit ki dafa war a garder identité culturelle am, fexe bu boo dee wolof nga nuru wolof, di wax wolof yu wér, di sol colug wolof gu wér, foo ne tëll ñu xam la, xam ne ab sénégalais nga, xam ne ab wolof nga, xam ne bawal sax nga dëkk. Loolu dafa am solo lool. Kon nag ñun itam nañ delloo si loolu. Roy dàq gi metti na lool, bari na ci comportement, bari na ci colin, ci waxin, ci jëfin yoo xam ne ñi ngi koy roy ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom culture. Nañ delloo si waat sunu xel, xam ne nun ay murit lañu, ay jullit lañu, ay sénégalais lañu, ay wolof lañu, dëkk fii ci biir Sénégal. Ñu jël melo yi ñooñu nag melowoo ko jaxe. Bu ñuy sélectionné, nañ sélectionné melow jullit xaqan, melaw murit sadix. Li tax ma ne melaw murit sadix di ko génnewaat ci melaw jullit mooy jullit am na bu dëkk Pakistan, am na bu dëkk Inde, am na bu dëkk Maroc, waaye am na bu dëkk Sénégal. Nurul jullit bi dëkk Sénégal mooy murit bi bu baax a baax a baax a baax. Nuru itam ab bawal bawal ba ku la gis xam ne ab bawal bawal nga. Loolu lu ama ama am solo la ci nit ki. Dana tax nit ki li mu doon wax léegi na xam boppam, waaye ba mu gis boppam, loolu dana ko ci dimbale bu baax a baax a baax. Maa ngi sant nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkaloon jataay bi, sëñ Abdoulaye Diop mi ko doon présenté, sëñ Abdoul Ahad Jaxate ci kàddoom yu am solo yi nga xam ne rotal na ko fi, sëñ Abdoul Ahad Ndiaye. Di sant itam nag kër gi nga xam ne ci lañ doon defee waxtaan wi, muy Rafah TV, di koo xam ne njàngalem Sëriñ Tuubaa ñor na ko lool. Lu bari ci njàngalem Sëriñ Tuubaa dañ ko fay bàyyi xel, di ko fa seetlu.
Ñu di ko génne ngir jullit ñi man koo jariñoo, te lii ñuy def tey jii ci loolu la bokk. Kon yal na ni Yàlla dëgëral te sàmm leen te mottali seen yéene. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaanal itam Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad ak njaboot Serigne Touba gépp, di ñaan ñu teewaat ko ne gën a déwén, te bu déwénee ñu delluwaat di ko defee nañu ko daan defee, te mu dëppoo ak ndigalul sëriñ bi. Nii nga xam ne ni ñu ko defee ren ni la dëppoo ak ndigalul sëriñ bi. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar ci kaddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko, muy ndénkaane yoo xam ne ci ñun nag la war a jëm siwaat ci yëpp nag ñu ballaloo ko ci ndénkaane Cheikh Abdou Lahad yi nga xam ne njàngale mi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad jàngal nañu ko ci ñu du ñu war a doxale ci suñu diine, waaye ci suñu taalibe, waaye ni ñu war a sàmm itam suñu ndono yi ñu maam yi bàyyil, suñu identité culturelle, muy lu am solo. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, Cheikh Abdou Lahad Ndiaye, yow itam ñu jox la kaddu yooyu tëjee.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop, ñu ngi lay santaat bu baax a baax, di la gërëm, di sant itam ñi nga xam ne ñoom la ñu ànd ak ñoom ci jotaay bi, di rafetlu waxtaan wi ni mu doxee. Xam naa di tëjee rek ci rafetlu tàmbali waxtaan wi ba ni mu jeexee, ndax thème bi nga xamante ni tey moom nga jël da di thème boo xamante ni bu jamono di soxla la, muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké al xalifatul xaait, di xaait boo xamante ni xaait diini yi wala xaait siyaasi yi, moo xam da ngaa jiite ci wàllu diine wala da ngaa jiite ci wàllu politique àdduna, ku ci nekk rek war ngaa mën a gis sa bopp ci doxinu Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Waaye itam waajur wi nga xam ne moo nekk ci këram itam am responsabilité bi yar ak njabootam, war naa mën a gis boppam ci taxawaayu Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Bi mu fi bàyyikoo, dafa am benn naar bu fi ñëw wàcc fi ab cax: waman lahum waman lakum waman lahunna. Daan ne xam naan du ngeen ko càqi, waaye bu déwénee laa yow càqil leen ko. Noonu mu ko waxee noonu la amee. Mu dellusiwaat ca déwén sa, daan ne sama cax ba nu ngeen def ak moom? Ñu ne ko loolu de ba léegi mi ngi fi. Waman lahum waman lakum waman lahunna. Mu ne sama cax bi mooy waman lahum, mooy ana kan moo fi nekkal waxambaane yi toll ci denc soxna, wutal leen yi soxna ak mbooleem la muy àndal. Waman lakum, muy yéen ñii di ay waajur, ana kan moo leen di yoreel ci seeni kër? Muy Cheikh Abdou Lahad. Waman lahunna, muy jigéen ñi nga xamante ni gisatuñ seeni borom kër, ana kan moo leen di nekkal, féete leen fa leen seeni borom kër féete woon? Te kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Kon daal njàngat la moo xamante ni war nañ ci gën a jàng bu baax a baax, rawatina nag tomb ñun gone yi nga xamante ni ñoo war a gën a royaat bu baax a baax ci njàngaleem Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Di la santaat yow tam bu baax a baax, di la gërëm, di sant itam équipe bi nga xam ne ñoom lañ àndaloon, di sant waa site bi di Rafah TV, di leen gërëm bu baax ci initiative bu taxawal lu mel nii, ndax dañuy wax ne ku taarixal ab waliyu dafa mel ne yaa ko dundal. Man arraxa waliyan fa kannama ahyaahu. Kon mel na ni loolu bu fekkee ak fay la, Yàlla ñu Yàlla defal, Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp ci waxtaan wi itam, gën ñoo fayal nag bu baax a baax jàmbaari lislaam Cheikh Abdou Lahad Mbacké, yàggal fi xalifaam bi ak mbooleem xulafaa yëpp rek, yàggal fi itam dongo yi ak taalibe yi ñëpp rek ci barke Cheikh Al Khadim, gën fee yàggal Sëriñ Muntaxa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Ndiaye, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Jaxate, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne tey ci fàttaliku jàmbaar jooju, ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, koo xam ne dundam gépp da koo jeexal ci liggéeyal Yàlla, da koo jeexal ci bëgg Serigne Touba ak liggéeyal ko ba yaakaar ji Serigne Touba amoon ci moom tey fu waay làmb daj ko, fu waay xool gis ko. Cheikh Abdou Lahad mooy koo xam ne waxtaane ko du jeex ci jamono benn yoon. Kon waxtaan wi am na solo. Tey jànge nañ ci ne leadership war naa incarner ak jiiteem, waaye itam ñamu jiite itam war na leen a gëmloo seen bopp ba bu ëllëgi sibiree bu leen fa bàyyee ku leen gis naw leen. Loolu Cheikh Abdou Lahad def na ko ci mboolem murid yi. Tey jii xilaaf ak Cheikh Abdou Lahad, ku xool Cheikh Mouhamadul Mountakha sa xel dana dem ci ne ku nawoon Cheikh Abdou Lahad gi ni, ku ko doon roye gi ni ci aw jëfinam, ci aw doxinam. Cheikh Mouhamadul Mountakha saa yu discours sa xel dana dem ci Cheikh Abdou Lahad, saa yu waxee dana delloo nit ñi ci sëriñ bi, dana delloo nit ñi ci Yàlla. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, di ñaanal xalifaam bi Cheikh Serigne Sidi Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne moom nekk ci bopp njaboot gi, moom itam suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ak mbooleem njabootuk Serigne Abdou Lahad gépp ak mbooleem njabootuk Cheikhul Khadim gépp. Dégg nañ bu baax a baax ci jotaay bi.
Rafetlu nañ ko. Yaakaar naa tey tomb yu am solo génn na fi yoo xam ne ku nekk mën na ko jëriñoo ci bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Cheikh Abdou Lahad. Di gërëm mboolem ñi ñu doon topp ci chaîne de télévision en ligne bi di Rafah TV, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm Serigne Cheikhouna Kane mi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi ak Serigne Mourtada Fall. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ñu fi wax mu defal ñu ko aw yiw te laqal ñu ko fa yàq yëggut ci barkeb Cheikhul Khadim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.